عللنا بحوضه ربنا يا الله يا الله.
صل صلاة وتسليما صار عطرا على الحبيب وآل الحب يا الله.
صل على البدر ما هم الحجيج إلى زيارة الروض يا رحمن يا الله.
فاجعل إلهي يا ربي قصيدة.
وطالع السعد في الآفاق قد لاح، والبشر قد غمر الأرجاء وامتلأت أيام الأسبوع أعيادا وأفراحا. والأرض تبسم بالترحيب هاتفة، والمسك والورد من جناتها فاحا. تفتق الزهر في البستان من فرح، يهدي الرياحين رمانا وتفاحا. وغدا السرور على شنقيط وطالع السعد في الآفاق قد لاح، والبشر قد غمر الأرجاء وامتلأت أيام الأسبوع أعيادا وأفراحا. والأرض تبسم بالترحيب هاتفة، والمسك والورد من جناتها فاحا. تفتق الزهر في البستان من فرح، يهدي الرياحين رمانا وتفاحا. واستقبلت أرضنا من سنغال فتى بلغ رشد من العرفان صلاحا. فضيلة الشيخ وافى فاستنار به درب الطريقة تعليما وإدراكا. واستقبلت أرضنا من سنغال فتى بلغ رشد من العرفان صلاحا.
Rajo di lu ñépp bokk, ñu war koo yaatal ba ku nekk mën cee gis boppam. Baol Média FM daal mooy rajo bi ngeen di xaar ngir matal seen yaakaar.
Radio, Radio, Radio Baol Média FM.
Restez à l'écoute.
Auditrices yu rajo Baol Média FM yëpp, ñu ngi nuyu ñëpp, waaye tamit di nuyu bépp internet boo xam ne rek yaa ngi ñuy topp ci YouTube bi wala ci Facebook bi. Équipe bu Baol Matinal nuyu nañ leen, jaajëfal leen, waaye tamit di leen baalu àq tamit ci weeru koor gi ñu génn, ci korite gi nga xam ne moom la ñu jógee barki démb Njaay. Waa équipe Baol Matinal di commencé seen premier numéro après korite bi. Ñuy ñaanal ñëpp rek, képp koo xam ne rek yaa ngi dégg suñ kàddu wala déggoo ko, ñu lay ñaanal rek Yàlla suñu borom nangul la suñu koor, Yàlla defal ñu xéwal, mucc ak wérle ak tamit fekkee. Seen émission Baol Matinal commencé na, ñu ciy ànd ak oustaz Diagne Faye, suñu oustaz bi moom mi nga xam ne moom moo assuré woon rek yóbbal suba gi, ak soxna Nday Ngom mu nekk ci technique bi, borom rubrique sport. Nuyu nañ ko, ñu bàyyi oustaz mu daal di nuyoo laata ñuy dugg rek ci émission bi, oustaz.
Waa kay, soxna Warxa, ñu ngi siyaare bu baax a baax. Di siyaare Mboolem auditeur ak auditrice yi, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadou Mountakha, moom boo ko tuddee rek tudd nga mboolem kilifa yi diine yi. Di la nuyu nag soxna Warxa, di nuyu itam soxna Ndey Ngom, waaye di leen balu àq bu baax nag, ndax sahru Ramadan mubarak bi ñu jóge ak bis bu tedd bi nga xam ne bisu balante àq la. Ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mboolem sunuy rëcc-rëcc mu jéggal ñu ko te defal ñu lépp ay tuyaaba. Di wax auditeur ak auditrices yi, ñoom itam comme ni ko soxna si waxee rek, bii mooy premier numéro bi ci bi ñu oree. Macha Allah, Yàlla na sunu borom subhaanahu wa taala defal ñu lépp loo xam ne rek ñu ngi ko fi wax rek mu nekk njëriñul askan wi. Loolu rek moo ci am solo, ndax Baol Matinal moom day indi ay xabaar, waaye dafay indi itam lépp loo xam ne soxal na askan wi, moo xam ci seen dundin ak lépp rek, ba ci bitim réew ak fépp. Kon premier numéro la ci bi ñu oree, kon loolu am na solo lool. Ñu ngi siyaare borom kër gi, sëñ Modou Diop Thiat, ak waa kër gi yëpp. Sëñ Moustapha Thiam ñu ngi koy ziyaare bu baax a baax a baax, di leen ñaanal jàmm, macha Allah. Kon am na solo trop, ñu wéyalaat programme bi rek, di bàyyi xel auditeur ak auditrices yi, macha Allah. Jërëjëf soxna War.
Am na solo oustaz. Bu ko defee Ndeye Ngom, ñu bàyyi la nga nuyoo. Tey moom kenn du la wax dangaa daw jàng. Tey moom dawkatu jàng yi xam nañ leen ah.
Waa, tey de mën naa ne sax Da ngeen ma kaa forcé rek, waaye tey moom.
daw jàng moom. Ma dangaa bëggoon a daw jàng yow tamit.
Tey kay damaa bëggoon a gàntal nag.
War ma lay jàppal ngay kii.
Non, loolu du daw jàng, yow comprendre na ma. Waaw, oustaz tamit comprendre na ma.
Ah.
Waaw.
Waaw, oustaz xam na nu mu demee.
Waaw, waaye nag dafa fekk ne dañoo moomu suñu bopp. Waaw, boo nee damay gàntal ba toog ci ruq rek, dangay xam ne yow mii loolu warul, ndax moomatoo sa bopp. Am na yoo xam ne moom boo ci xësee ba nekk moom.
Kon de Kon de ki daw jàng war nañoo wax ci moom.
comme yaa engagé moom. Waaw, ki daw jàng kay ba ko foofu rek.
moom Dee ko dugal ci ruq bi. Ba toogati ci ruq bi dee ko dugalaale.
Jar na ko de.
Moo xam ne warut daw.
Soxna Warxa, nuyu naa la bu baax a baax, di ziare oustaz mi nga xam ne moom moo fi toogoon léegi di def émission bu am solo bi. Ñu ngi ko ciy jaajëfal bu baax a baax, muy yóbbulu suba bi. Moom moo jug rek daal di ñuy jox ñu toog, waaye dañuy ziare képp koo xamante ni yaa ngi fii rek di tuur sa ñaq. Ñu ngi lay ziare bu baax a baax, di jël nuyoo bi rek di ko teg ci loxo Modou Diop Thiat ak Moustapha Thiam. Ñaa daanaka ñooñu boo leen ziare rek da ngay daal di motale. Waaye tam di nuyu auditeur auditrice su Bawol Média, di wax ne ñoom xam naa moom Bawol Matinal bi moom namoon nañ ko. Ñu ngi ko doon réclamé, waaye nag ñoo ngi nii. Dawkatu jàng bi moom daanakaaru ne bu dawee jàng duñ def Bawol Matinal. Góor baax na, jigéen baax na. Waaw kay. Waaw, tey moom benn góor rek moo fi nekk di ñu wéttali fayeen bi moom beñe bi jeexagu doon war a moo tax fan yëpp ñëwul.
Ah.
Moo tax fan yëpp ñu doon.
Yaa ngi tooñ oustaz de.
Walaay ndeysaan.
Bàyyi ko ba ma ñëw rek. Loolu am na lu ma leen dencal ci julli gi.
Ah.
Kon baax na.
Kon waa na.
Waaw, aca.
Aca, noonu lay demee. Kon suñu émission Baol Matinal, kon rapidement dañuy dem rek daal di seeti suñu sponsor officiel di cabinet Nasrou Minallahi, daal di dellu si waat ci programme bi.
Mbokk yi, depuis 2013 seen cabinet Nasrou Minallahi ànd ak Bawol Média ngir dindil leen seen ay njàqare ak seen ay jafe-jafe yi ngeen am seen biir néegu sëy. Yaa xam sa biir kër, yow mi may déglu, nga bëgg ku la defal ay ñaan, wala itam nga bëgg ay muslaay, baa sax nga am jafe-jafe sa biir néegu sëy, bëgg ci ay ñaan, nga bëgg ku la seetal wala ku la dindil cat bi nekk sa biir yaram, yow mi bëgg ku la firil sa gént, wala nga bëgg ay muslaay sa biir kër baa sa ak njaboot, yow mi may déglu te bëgg ay kayit mu tëla, baa nga yor oto bëgg ci ay ñaan, wala nga nekk sa bërëbu liggéeyukaay sàkku ay ñaan ci sa bërëbu liggéeyukaay, yow mi ut liggéey mu tëla, yow mi bëgg soxna mu tëla, yow mi takk soxna ngay xool ba xam diggante bi baax na wala baaxul, maanaam nga xool sa ay rawaan, wooteel ci cabinet Nasru Minallahi ci 88 628 81 08, 88 628 81 08. Seen cabinet Nasru Minallahi depuis 2013 mu ànd ak Bawol Média ngir gindi leen seen ay jafe-jafe, waaye itam seen ay njàqare. Cabinet Nasru Minallahi, 24 heures sur 24, boo wootee di nga jot Seen ndaw di ay boroomi xam-xam ñu seen xel màcc lool, waaye itam ñu ànd ak yar dal, waaye itam yam ci njàngaleem sunu Borom subhaanahu wa taala. Yow mi may déglu te am ay jafe-jafe, wooteel ci cabinet Nasru Minallahi mu tàggale la ak say jafe-jafe.
Yow miy déglu, wooteel ci cabinet Nasru Minallahi mu tàggale la ak say jafe-jafe. Kon yéen a ko déggandoo, numéro téléphone baa ngi noonu, 88 la 628 19 05, 88 620, 88 628 81 08. Ñaari numéro yooyu boo ci woote rek di nga jot waa cabinet Nasru Minallahi, wala rek nga daal di daagu ba fii ci tableau caabi. Bu ñëwee la rajo Baol Média FM di nga fi fekk suñuy ndaw. Di fàttali rek ne cabinet Nasru Minallahi, bépp ñaan wala seet bu ñu lay defal rek ci alxuraan la tegu, waaye tamit ci sunna Yonent bi, muy lu mat a bàyyi xel. Ñi nga xam ne dañu am gént bëgg ñu firil leen ko, ñi nga xam ne dañuy dugg ci mbir bëgg a xool ndax mbir moomu baax na wala baaxul, wala ñu jàpp yoon sax bëgg a xool ndax bés ba nga xam ne moom lañ bëgg a dem leer na wala leerul, wala léeg-léeg sax da ngay jàpp yoon, oustaz, fekk fa nga jëm baaxul ci yow. Ndax léeg-léeg damay dégg ngeen di faral di wax que ni ku am tabixa nangam na dem, mën na dem si dëkk bu am ndox wala dëkk bu amul ndox. Léeg-léeg damay dégg ngeen di ko wax. Kon loolu tamit ñi nga xam ne dañuy bëgg di tukki ñoom, kon loolu baax na ci ñoom ñu xam destination ba nga xam ne moom moo gën ca ñoom. Mi ngi noonu, 88 la 628 81 08, ngeen woote seen cabinet Nasru Minallahi, ngeen bëgg seetlu wala ay ñaan, wala sax yéen ñi nga xam ne da ngeen a amee ay jàngoro hémorroïde wala ndoxum siti aussi, am nañ fi ay garab yu baax lool sax. Soxna Ndeye Ngom.
Xam nga noonu nga ko waxee, dafa am solo. Nit ki bala muy jóg dafa war a xam ci lan lay jóg. Bari na tukkikat yoo xam ne dem nañ làng fa, mënatuñoo ñëw. Fekk seen bis jóg la. Bari na ñu dem mënuñu am xaalis pour bu ñu yónnee seen njaboot, fekk seen bisu jóg la. Bisu jóg dafa am solo. Bis bi nga war a jóg, da nga xool sa tabiya, xool sa bis, xool say waxtu. Su ko defee même bu aajowoo def sarax door a dem, nga génne say sarax door a dem. Loolu moo tax saa bu ngeen wootee cabinet Nasru Minallahi, da ngeen ci am lu leer nañ. Moo tax même ba ci takk soxna ak yooyu, ba ci ñi ngay liggéeyal sa place liggéey. Dina soxna war ko boo amee sa société, dafa war a am ñoo xam ne ñoo war a sës si yow pour sa liggéey mën a dox. Am na ñoo xam ne buñ sësee ci yow, sa liggéey mën na bañ a dox. Yooyu yëpp dafay feeñ. Charik ak ko képp koo xam ne bëgg ngaa jaamoom ba ci sa bokki bopp sax fi ne booy xool, am na ñoo déggool, am na ñoo déggoolul. Loolu moom fépp la am.
Dëgg la.
Waaw, loolu nag Nasru Minallahi cabine boobu, saa boo ci wootee rek, boo fekkee am na lu la cump, dana la ko leeral ba mu leer nañ. Moo tax boo amee ay gént yu mel noonu sax, boo ci wootee dina la ko firi.
Kon
Firi moo xam ne du jar ngay demaat fenn. Bu laajoo ay sarax, ñu wax la yan sarax nga war a génn.
Leer na. Kon mi ngi noonu, oustaz moom yaakaar naa moom moo gën a placé wu pour wax ci loolu, Ndeye Ngom.
Waaw, man de xam naa ne cabinet bi moom xanaa dañuy wax ne ku ci bëgg a woote sax du 88 628 19 05.
Waaw, wala 81 08 bi.
Wala 88 628 81 08, comme ni nga ko waxee rek, wax nga ko, oustaz wax na kon daal dinay matale. Xam naa dañuy daal di njëkkanteeg temps bi rek, daal di seeti li nga xam ne moom moo di météo.
Ayca.
Ayca.
Ayca, suñu météo du jour tey yemoo ak mardi 25 avril 2023. Ñu commencé Dakar ak 19 degré Celsius ci matinal bi, 26 degré Celsius ci après midi bi. Thiès, Tivaouane 20 degré Celsius ci matinal bi, 35 ci après midi bi. Mbour 22 degré Celsius ci matinal bi, 40 ci après midi bi. Saint-Louis, Bango, Dagana 20 degré Celsius la ñuy yeewoo, 33 ci après midi bi. Podor 25 degré Celsius ci matinal bi, 42 ci après midi bi. Louga la ñuy dem ak 23 degré Celsius ci matinal bi, 38 ci après midi bi. Linguère 25 degré Celsius ci matinal bi, 43 ci après midi bi. Diourbel 23 degré Celsius ci matinal bi, 41 degré Celsius ci après midi bi. Kaffrine 25 degré Celsius ci matinal bi, 42 ci après midi bi. Fatick 23 degré Celsius ci matinal bi, 41 ci.
après midi bi. Kaolack 24 degré Celsius ci matinal bi, 41 ci après midi bi. Tambacounda, Koumpentoum 30 degré Celsius ci matinal bi, 44 ci après midi bi. Goudiry, Bakel 27 degré Celsius ci matinal bi, 44 ci après midi bi. Matam 28 degré Celsius la ñuy yeewoo, 44 ci après midi bi. Kédougou 29 degré Celsius ci matinal bi, 44 degré Celsius ci après midi bi. Kolda 25 degré Celsius ci matinal bi, 42 ci après midi bi. Ziguinchor, Bignona 21 degré Celsius ci matinal bi, 41 ci après midi bi. Cap Skirring 21 degré Celsius ci matinal bi, 35 ci après midi bi. Ñu jeexalee Sédhiou ak 23 degré Celsius ci matinal bi, 41 degré Celsius ci après midi bi. Loolu moo nekkoon suñu météo du jour. Mu mel ni rek tàngaay bi mi ngi wéy, ndax température digg bëccëg gi di varier entre 40 ba 44 degré Celsius. Par contre Dakar ak Saint-Louis, température yi dañu ñu rek xaw a temps bi dana fa xaw a tane tuuti rek, moom moo ci gën a sedd daal ci li ñu jàpp, muy secteur nord bi ak aussi fi nga xam ne moom moo di Dakar. Kon nañu jàpp ne rek ne dana tàng. Comme jóge nañ ci koor gi nag, mën naa delluwaat ci ñuy naan ndox mu bëri.
Waaw.
Dañuy faral di naan ndox lu bari, waaw.
Xam naa am na ñu ci bég de.
Ah.
Waaw, am na ñoo xam ne saqat nañ de par rapport ak bu njëkk bañ fi nekk.
Soxna Ndeye, bi nga daanee rek bëgg naa jël kàddu.
Ah, naa koor gi.
Nañu naan ndox mu bari.
Ah.
Ah, war naa kan moo sëqat?
Reere moom.
Kan moo sëqat?
Ah, yow naa reetaan nga, mën naa dégg naa reetaan, gis naa.
Reetaan nag commencé dara kii firi li ñu naan firi.
Ah.
Waaw, ba nga tuddee naan ndox mu bari daal te set.
Waaw.
Yëkkati ko noonu.
Loolu moom daf ci am solo, di naan, di faral di naan ndox ci tàngaay bi daf ci faral di am solo. Waaye tamit booy génn, ut dara loo teg ci sa bopp ndax jant bi protéger wu. Bu dee jigéen nga, mën nga jël kol muur sa bopp, waaye tamit góor bu la neexee mën nga sol mbaxana ak am na tamit ay fulaar yu góor yi di takk seen bopp yi, waaw.
Waaw, tàngaay bi moom lu mu métti métti war xaa te ñuy naan rek.
Waaw, naan gi daal moom moo ci
Moom naan gi moo ci ëpp solo. Waaw, waaye jamonoy koor ga moom métti woon na, waaye koor nag dafa nekk loo xam ne moom mbiru suñ borom la. Ndax da ngay gis ndox mu sedd guy te sa xel sax du ca ne.
Wallaay.
Waaw.
Léeg-léeg nga toog naan ay tàngaayu tey gi bu ñu fekkoon ci koor gi, fekk koor gi dund nañ journée yi ko gën a tàng sax, waaye
Mi ngi noonu.
Yàlla moo ñu teg loxoom.
Dafa am secret bi ci suñu borom def. Yow mi woor, day mel ni bu fekkonte ne bis yooyu dëppoowul ak weeru koor, dana am neneen nu muy demee ci yow. Ndax fi ne ni boo dee naan ba yor yor nga dagg sa naan rek jëmee ko tisbaar. Diggante boobu da nga fa sonn benn coono boo xam ne. Te xoolal weeru koor, toute la journée doo lekk, doo naan.
Doo naan.
Daanaka sa wér-gu-yaram sax ci lay gën a yokk.
Ci ngay gën a wéree sax.
Loolu secret suñu borom la. Yonent bi danaan soo moo tase woor leen da ngeen Ku bëgg am wér-gu-yaram rek saxal koor.
Di ngeen wér.
Même dem na ba ci nii sax yaram buy diis ak yaram boo xam ne dafa am jafe-jafe, su borom moom saxal koor rek lu ci bari dana dee. Koor wér-gu-yaram lay àndal.
Loolu koor moom.
Waaw.
Yàlla suñu borom.
Xam naa am na ñoo xam ne moom classe ak ndey ñoom moom weer bi sax ëpp na si ñoom moom.
Non, ñun dañ koo jaayante de, métti woon na nag waaye jaayante nañ ko moom.
Yëfi ñangeen ni.
Xam naa kooru coobare moom du bari ci ñu sant moom.
Weer yàggul. Waaw, ñu ngi nii tey, ku wér rek yaa ngi koy nettali. Waaw, boo ko fekkee te tal ko rek moom daanaka leneen lépp ay bénéfice la. Waaw kay. Aïcha, noonu lañ daal di njëkkanteeg temps bi rek daal di ñëwaat ci tey de information yi tey de moom soxna si dina saf ci yow saf. Waaw kay, tey moom man damay sàlloo xool rek.
Daal dañuy jéem comme.
Yee, ma ne naa sàlloo xool rek tey moom.
Comme monsieur Info moom tey bàyyi nañu fi daal lu mu am na jël tey daal.
comme que nee na yaay Doom baayam fi lay nekk di la tag naa la ay faal njaga yaaram, tey laay xam faal njaga yaaram ba xam lu muy jëriñ.
Ba xam.
Réew ba xam na am na yéen waxuma geneen faal gi de, faaluk baay faal yi moom jëriñ na fi dara.
Tey daal ñoo fi nekk di jéem tey daal.
Waaye yéen seen faal gi laa xamul fan la faaloo kon. Ay ca doxalal.
Ay ñu dem.
Ñu ñëw ci suñu information du jour, ñu commencé ko ak rek wàllum politique. Kii di Idrissa Seck moom annoncé na ni que daal génn na ci gouvernement bu Macky Sall, tekki na ndombar tànkam, waaye tamit di revendiquer rek li nga xam ne moom moo di chef de l'opposition, maanaam njiital opposition bi. Bu ñu jógee ci loolu aussi, ginnaaw bu mu waxee loolu, mu mel ni que Ousmane Sonko mel na ni ku koy tontu di Ndeye Ngom.
Aca doxalal rek, xam naa.
Mel na ni Ousmane Sonko daal dina koy tontu. Moom daal xamal ni ko, xamal na Idrissa Seck ni que chef de l'opposition du lu ñuy revendiquer, waaye du ñuy jëfee la, ndax daal dem na bay wax sax ni que Ivoiriens yi ñi ngi wax que ni boo demee Abidjan xar yëpp a ngi taxawaal, waaye xar yëpp bokkuñu njëkk. Loolu nag moom mel na ni que waxi wolof la. Moom Ousmane Sonko mu tontu loolu ki nga xam ne moom moo di Idrissa Seck. Kon xam naa moom rek dafa mel ni dafa jàpp ba léegi ni que chef de l'opposition moom la. Bu ñu jógee ci loolu aussi, ba tey ci mbirum Idrissa Seck la ñuy desandi. Ginnaaw bu mu tekkee ndombal tànkam, Yankhoba Diattara mi nga xam ne moom moo yore woon, moom moo nekkoon ministre des sports, ak Ali Saleh Diop bi yore woon ministre de l'élevage, bokkoon ci réew mi, nekkoon ci gouvernement bi, ñoom tamit daal dinañu tekki waale seen ndombal tànk, daal di leen di remplacer par premier ministre bi nga xam ne moom moo nekk premier ministre bu Sénégal di Amadou Ba. Ba tey rek ki nga xam ne moom moo di Idrissa Seck, waaw, ba léegi rek dañuy desandi ci information yi. Ki nga xam ne moom moo di Sitor Ndour, nekkoon directeur général bu kuddu, daal dinay génn fi nga xam ne moom moo di prison. Waaye tamit ginnaaw bu mu génnee, moom Sitor Ndour wax na ni daal tëj gi nga xam ne tëjoon nañ ko ab complot la boo xam ne jàpp na ni daal benn membre bu Benno Bokk Yaakaar loxoom jigu ca. Loolu nag moom daa mel ni ñoomu neen la. Ci kanam tuuti danañu ci ñëw ak li nga xam ne moom moo di ay leeral. Ginnaaw bu mu xamle que ni mbindaanam, maanaam bonam boobu nga xam ne daal di woon na ko rek accusé, indiwul benn preuve boo xam ne mën na firndeel que ni moom moo ko violé. Bu ñu jógee ci loolu aussi, information internationale la ñuy dem. Soudan, ku nekk xam na ni fan yi ak yëngu daal dina fay am, ba tax na rek ministre bi nga xam ne moom moo yore wàllum sénégalais de l'extérieur jóg na rek jël ay dogal ngir taxawu sénégalais ya nga xam ne ñoom ñoo fa nekk. Commencé nañu di def ay recensement, waaye tamit di sàkku ca sénégalais ya ñi nga xam ne dañoo commencé di daw ak di jaar yoon boo xam ne du noonu, ñu sàkku ci ñoom rek nañu tey te kenn ku nekk toog fa nga nekk, dinañu la jàppale ba nga dellu siwaat ci réew mi. Bu ñu jógee ci loolu aussi, fi ñuy jeexalee mooy ay attaques yoo xam ne am na fële ca Burkina Faso. Attaques yooyu nag nee nañ ay malfaiteurs yoo xam ne dañuy sol ay tenue militaire yu dëkk ba ñoo fa nekk di rey ay nit. Kenn xamagul nag motif bi lan moo tax ñuy def loolu. En tout cas rey nañ fa plus de 80 personnes. Bu ñu sukkandikoo aussi ca procureur de la République bu réew ma, wax na ni daal loolu danañ ci jógal ab enquête ba xam ñooñu fan la ñu jëlee tenue militaire yooyu nga xam ne moom la ñu sol. Kon Ndeye Ngom, dafa mel ni que loolu moo nekkoon information yi. Bu ko defee rek ñu daal dem ci sport. Bu jógee sport daal di ñëw daal di yaatal information yi.
Am na solo, xam naa dañuy daal di daw jéem rek, ndax sport bi moom daa mel ni li ma ci am tey sakkanul de.
C'est normal ci
Radio, Radio, Baol Média FM.
Restez à l'écoute.
Waaw, sport bi moom xam naa dañ koy daal di dooree ak làmb ji, ndax kii di Eumeu Sène ak Balla Gaye 2, ku nekk xam na ne seen combat bi taxawoon na bu yàgg ba tey. Ñoom nag ñi ngi def seeni signature contrat, waaye nag kii di Balla Gaye 2, Eumeu Sène daf kaa daanoon ñaari yoon. Moom nag nee na fës naa yéene ñaari yoon yi nga xamante ne nii kii di Eumeu Sène daf ko cee daanoon, moom nag da kaa bëgg a fayu. Ba doomu Balla Gaye sax daal di ne génn ne ko: "Papa, damaa bëgg nga daanal ma Eumeu Sène." Waaye tamit ci biir loolu la ñuy daal di desandi, ndax kii di jabaru Eumeu Sène moom mi nga xam ne nee na dafa bëgg Balla Gaye 2, ndax nee na daf koo bëgg ndax bëre bi muy bëre, ba sax nee na bu Eumeu Sène di bëreeg Balla Gaye moom sax day daal di mal placé. Ñi daal di ñëw ca bàyyi làmb ja dem ca football ba, kii di Sadio Mané ak di Serge Gnabry, ñoom li leen Xeeñ neexul, ndax yaakaar naa ne ki nga xamante ni moom mooy ay Tuchel la xaw ma Tuchel toppe nañu Mbooro. Moom daal xam naa ne joueur yi mu tànn pour jaay leen, bokk na ci Sadio Mané ak Serge Gnabry, ndax nee na comme que saison bii ñu génn moom Manchester City daan xaw ma Bayern daanaka soriwu ci, demul Ligue des Champions. Xaw ma ba mu ci demee soriwu ci ba pare kii yu bëri, coupe yu bëri daf koo daal di perte wala sax soriwu ci. Moom day daal di jaay ki nga xam ne moom moo di Serge Gnabry ak Sadio Mané. Bëri na nag yeneen joueurs yoo xamante ni daf leen naa daal di cité. Waaye tamit ñu daal di ñëwaat ci suñu international ba tey, muy Kalidou Koulibaly. Moom it bokk na ci international yi Sénégal yi nga xamante ne ni dañ leen a bëgg a jaay, ndax moom tamit waa Chelsea li leen di xeeñ neexul, ndax boo xefee nee nañ kii bi Ligue des champions bii di ñëw ñoom duñ ci daal di bokk. Te ñoom nag nee nañ bés bu ñuy jël ay défenseur, dañuy bëgg défenseur boo xamante ni mooy assuré. Ku nekk nag xam na ne Kalidou Koulibaly day assuré, waaye tamit ñi nga xamante ni ñoom ñoo di tubaab yi moom daanaka dañoo xaw a doy waar. Gars yi ñëw nag di comparer ki nga xamante ni moom moo di El Hadji Diouf ak ki nga xam moom moo di Sadio Mané, ndax kii di El Hadji Diouf ak Liverpool, waaye tamit Sadio Mané ak Liverpool. Ci kanam tuuti rek ma daal di ci indil ay yaatal. Xam naa ne tey moom sport bi daf maa xaw a bett. Dañ koy daal di dëxëñe noonu rek.
Am na
Nga daal di ñëw yaatal ci information yi.
Am na solo. Kon Ndeye Ngom, mu nekkoon information sport yi. Bu ko defee rek ñu daal di ñëw gën a dugg ci yaatal information yi. Dañuy commencer rek ak ci langue politique bi. Idrissa Seck, ginnaaw bi nga xamante ne nii démissionné na ci poste Conseil économique et social bi rek, daal dinay fas yéene delluwaat ci opposition bi. Ginnaaw bu mu annoncé que ni dafay delluwaat ci opposition bi tamit daal, mi ngi revendiquer tamit li nga xam ne moom moo di chef de l'opposition. Waaye ci loolu, Ndeye Ngom, kii di Ousmane Sonko dafa mel ni ku koy gaaral, ndax xam la ne daal chef de l'opposition nekkul loo xam ne lu ñu revendiquer la, nekkul loo xam ne lu ñuy ñoddi la, waaye lu ñuy jëfe la. Waaye tamit dem na sax ba koy wax que ni boo demee Abidjan, xar yëpp ñu ngi ci mbedd bi, waaye xar yëpp bokkuñu njëkk. Kon dafa mel ni moom Ousmane Sonko dafa jàpp ne moom ak Idrissa Seck du combat daal.
Waaw oustaz, da ngay daal di yaatal ci loolu rek. Man nee naa leen tey damay sàlloo xool na oustaz daal di yaatal, xam naa.
Bàyyi ko foofu.
Xam naa côté boobu ñun liñ fi wax mooy Idrissa Seck dafa am lu mu fi bàyyi woon, moo tax mooy bi muy dem ci Macky Sall. Moo nekkoon opposant bi jiitu woon. Loolu nag xaw na yàgg, mooy wote yi jàll. Dafa jàpp ne loola nag mooy dox ba léegi, waaye yaa jàpp naa ne ay wote moo leen mën a séparé waat. Fi ñu toll nii sax ci jàngat, boo dee jàngat dëgg-dëgg te waxal sa bopp saaxulaay taala, da nga xam ne bu fekkonte ne dañ koy joxe nii nii di tànn kan moo war a jiitu rek, Ousmane Sonko lañ koy jox. Wante nag comme ay carte koy joxe te moom moo mujjën, moo nekkoon deuxième personne gannaaw Macky Sall. Gannaaw bi ne mu wëlbati ko dem jàppale ji Macky Sall. Moom day jàpp ne loola moo fi nekkaat ba léegi. Xam naa loolu moo tax muy sonde noonu di laaj. Waaye yaakaar naa ni gis ko joxe noonu, ndax bala nga ko joxe te kii indiwaat na beneen xar kanam, indiwaat na beneen politique boo xam ne tax na ñu bare bare bari nekk ci gannaawam, ba kuy waxal Yàlla sax da ngay jàpp ne fi mu ne kenn ëpp ko mbooloo ci opposant yi. Kooku itam nag mënoo joxe chef de opposition bàyyi ko gannaaw, kooku mënta nekk. Kon jàpp naa ne li gën mooy xaaraat ba wote yi ñëw. Su wote yi ñëwee, ku génn ñu jox la chef de opposant. Su fekkee ak xëccoo am na ci. Waaye bu dee ci xel daal, li mu nangu moom fi mu toll, Ousmane Sonko moom moo gën a taxaw ci mbooloo, ci li ñu gis. Moom boo attee te naa fekk loolu ngay wane. Mbooloo mi nga xam ne mooy dal Ousmane Sonko ak ñi nga xam ne jàpp nañ ni ñoo ko déggal. Ah, ñun de jàpp nañ ne moom li mu am ci Sénégal moom rek moo ko am ci opposant bi. Kon Idi su jekkee sa laaj wane ne moom mooy chef de opposant, dana indi werante, dana indi itam coow loo xam ne day am ci biir télé, comme ni ko Ousmane Sonko tontu rek. Loolu daanaka képp ko am basira wala nga am xel, noonu nga koy tontu.
Loolu la effectivement, parce que boo xoolee 2019, buñ doon wax chef de l'opposition, mënoon nañoo tudd ku mel ni Idrissa Seck, ndax donte boobu Ousmane Sonko mi ngi doon commencé di am ampleur, mais niveau bi mu toll nii tollagu ko woon. Ndax boo xoolee Ousmane Sonko diggante 2020, Diggante 2021 ba 2023, ci diggante coowal Adji Sarr yi, daanaka da ngay seetlu ne ci la ay mbiram gën a yokkoo. Kon ki nga xam ne moom moo di Idrissa Seck, wor gi nga xam ne waroon na ko Sénégalais yi, bokk na ci li nga xam ne moom moo ko gën a delloo ginnaaw. Te Sénégalais yi aussi dañoo toll foo xam ne boo leen xasee ba nax benn yoon, pour nga naxaat leen problème lay doon. Moom génération bu ñoom Abdoulaye Wade la woon. Jamono yooyu da ngay gis ne que politiciens yi dañ doon nax Sénégalais yi, di leen naxaat, di leen naxaat, mais dañu romb ci jamono bii nii. Ki nga xam ne moom moo di sax Ousmane Sonko, da ngay gis ne saa bu jàddee yoon, ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak moom, ñoom ñooy njëkk a taxaw xamal ko ni lii mu defee nii du noonu. Kon cela veut dire que Sénégalais yi weesu nañ foo xam ne dañu naan diw laa àndal, lu mu def baax na, waaye tamit weesu nañ foo xamante ne ni da nga leen di nax ba pare dem ba mu neex la nga ñëwaat revendiquer waat. Pour Idrissa Seck gañewaat confiance Sénégalais yi d'ici 2024, man moom yaakaaruma ne loolu lu mën a nekk la. Xëy na nag mën na liggéey, mais nag bu fekkente ne ni benn poste wala ñaari poste ministre yi nga xam ne danañ ko jël ci sa parti jox la ko, jox la benn poste, moom moo taxoon nga sacrifier confiance bi nga xam ne moom la la Sénégalais yi joxoon. Yaakaar naa kooku amul, kooku buñ ne bu ñu ko faloon tey président de la République pour mu war Sénégalais yi, du nekk loo xam ne lu bette lay doon.
Tey nag fi doll ni maanaam Idi, comme li nga wax rek, politique bu njëkk ba nga xam ne moom la doon doxal ci diggante Abdoulaye Wade ak Abdou Diouf, politique boobu dafa mel ni moom jógee gu ca ba léegi. Ndax boo gisee bi muy door def sortie, ñi mu fi def yëpp ak ñi mu fi wax yëpp, daanaka taxul nit ñi am ci moom confiance. Loo wax ñu ne baara yëgoo la, wala loo wax ñu ne moom ay mbiram wóoru. Li ko defal it mooy jamono da koo passé fi mu toll nii. Moom politique bi muy doxal fi mu toll nii, ndaw ñi passé nañ boobu. Te mënu fee nas wala mu togg lenn loo xam ne ndaw ñi xamuñu ko. Ndaw ñi koo xam ne da ngay wax bay wax lu nekk ci xelam nit. Booy def defal ak moom lu leer rek. Jëfi démbam dafa ko àtte tey. Day tax confiance bi nit ñi amoon dafay wàññeeku. Te loolu it moo ko defal boppam. Ndax fa mu nekkoon, bu fekkoon ne ma ngi fa taxawoon di xeex la muy xeex, ànd ak opposant bi di xeex la muy ba tey, bu continuer ci chef de opposant bi des na ko nangu. Waaye wala kulli haal moom moo bàyyi aw yoonam. Yoon nag boo ko bàyyee, boo ñëwee da nga fi fekk ñeneen ñuy dox. Ñay dox moom na mën nañ laa jiitu.
D'accord.
Man de gars yi damaa yaakaar ne dañuy nelaw. Idrissa Seck bu mu nax gars yi. Idrissa Seck lu muy wax lépp day sëlëm gars yi jëmale kaw rek. Parewul sax pour nekk opposant, parewul sax pour bàyyi Macky Sall. Te di nga ne waxoon naa la ko ba fa muy mujj ba ca cappaandaw ga, Idrissa Seck Macky Sall la àndal.
Ah, gars yi
Kon bu mu nekk di nëbbatu gars yi di bëlëfe nit ki la nga bëgg a def, moom magum jëmm la. Bu demee ne Macky Sall la àndal it, nit ñi mënaluñ ko dara, da leen di neex ñu ànd ak moom, naqari leen ñu topp keneen. Waaye comme li ko Ousmane Sonko wax rek, xam naa Ousmane Sonko tamit dafa daal di fayu rek, ndax dóor fayu. Waaw kay, gars yi dañuy génn di ko wax, moom it bu leen jekkoo da leen ñi daal di def noonu rek. Ndax comme li mu ko wax tamit dëgg la, boo demee xaw ma fan ñu ngi fay jaay ay xar, même Sénégal gii sax xar yi ñu fiy jaay ñëpp bokkuñu njëg, am na laadum, am na xaru simple, am na baali baali, ñëpp bokkuñu njëg de.
Yar yi ak xar yi taxawaal yi bokkuñu.
Waaw, mi ngi noonu. Ah, mënuñoo bokku njëg moom, waaye nag doy na waa man waxee Idrissa Seck sax man fi ne nii war xaa billaay dama see bëgg a sonn.
Sax man am na lu ma ci seetlu ci biir discours am. Am na discours bi mu njëkk na génne, dafa wax ne mbirum troisième mandat boo koy xeex, da nga koy xeexe ci ay carte. Waxoon na ko.
Waxoon na ko de.
Maanaam nekkul loo xam ne ci mbedd lañ koy xeex, te pourtant moom jamonoy Abdoulaye Wade ci mbedd mi la nekkoon. Moom place l'Obélisque boobu ci la nekkoon, ci la ko Macky Sall bàyyi woon. Bàyyi na moom fa la leen bàyyi woon. Léegi nag bu demee ba tey mu wane, mu bëgg a wane ne dañ koy xeexal ci yeneen anam. Kooku bon li nga wax ne xëy na réeróowut ak Macky Sall, moom la dëggalal foofu. Réeroo gi xëy na des na. Ndax ni mu waxee Macky Sall waxee moom mooy wane da Macky Sall wax na ko, nee na dara amul seen diggante, wax na ko ci discours am. Kon loolu day mel ne am na lu ñuy togg wala am na lu Yooyu moom day feeñ ci seen discours ñoom ñaar.
Marché lundi.
Am na solo. Kon bu ñu jógee ci loolu rek, dañuy ñëwaat ci changement wu fonction yi, ndax kii di Idrissa Seck, ki nga xam ne moom moo di Abdoulaye Daouda Diallo moom moo ko remplacé ci bopp Conseil économique et social bi nga xam ne moom moo fa nekkoon. Waaye tamit ñaar ci ay ministre yi nga xam ne nekkoon nañ ci gouvernement bi, ñoom tamit daal dinañuy tekkiwaale seen ndomboy tànk, muy kii di Yankhoba Diattara nga xam ne moom moo yoroon Wàllum tàggat yaram ak ki nga xam ne moom moo di Ali Saleh Diop yoroon wàllum càmm gi ak lépp lu jëm ci production wu mala yi. Ki nga xam ne moom moo di Amadou Ba nekk premier ministre nag, moom moo yoragun ñaari ministère yooyu. Ba tax na sax ñi ngi wax que ni ci fan yi président de la République dina defaat ab remaniement ci gouvernement bi, parce que ki nga xam ne moom moo di Amadou Ba def na cumul de fonction, ndaxte yore na ministre des sports ba pare aussi yore tamit ministère de l'élevage et des productions et de la production animale, waaye tamit nekk en même temps premier ministre. Kon mën nañu xaar ab coppite, waaye tamit ak yeneen pal yu bees ci gouvernement bi. Mu mel ni que Idrissa Seck kon avantage yi nga xam ne amoon na ko ci gouvernement bi, avantage yi nga xam ne moom moo taxoon daanaka 2019 bi gars yi di wax mu noppi, avantage yooyu dañ na. Kon mu mel ni loolu tamit mën na juraat, mën na gën a jur ak réeroo ci seen diggante. Ndango moom ba léegi combine bëri la kii de.
Dañoo combine de.
Ah.
Waaw. Léegi gars yi seen stratégie lañ yor rek. Ku nelaw nag, ñu suruxal la ci kàmb gi.
Ah.
Boo xoolee Idrissa Seck ni muy defee discours, moom day dëxëñ rek.
Am na solo.
Voilà.
Aja, kon bu ñu jógee aussi ci Idrissa Seck, dañuy ñëw rek ci ki nga xam ne moom moo di Sitor Ndour. Moom Sitor Ndour, xam nga dañ ko accusé woon que ni mbindaanam bi nga xam ne moom moo ko doon liggéeyal daf ko violé woon, ba tax sax ñu téye woon ko kaso. Waaye nag ginnaaw bu ñu ko caytoo tamit, jàpp nañu ne kii di Sitor Ndour, ki nga xam ne moom moo ko accusé woon di jànkam boobu, amul benn preuve boo xam ne indi na ko, ndax médecin bi nga xam ne moom moo ko doon xool gis na que ni gisul benn trace su viol ci xale boobu rek. Ginnaaw bu ñu ko interroger nag ci loolu, moom wax na ni que dafa raxasu ba pare soogay dem di porter ji plainte. Loolu moo tax bi ñu ko seetee gisuñu benn trace viol, ndax ci bu ñu sukkandikoo ci wàllum médecine, bu fekkee nit ki violé na la, au moins dinañ fekk lu mel ni que spermam wala tamit ay empreinte am ci yow. Kon loolu bu ñu ko gisul, pour mu am preuve dafay xaw a doy waar. Moom Sitor Ndour nag nee na loolu benn membre bu nekk Benno Bokk Yaakaar moom moo ko orchestré, taqal ko. Waaye tamit ci loolu aussi wax na ni que moom dafa amul doole, waaye bu amoon doole comme Ousmane Sonko sax kenn du ko tëj. Kon dafa mel ni que dafa comparé bosam ak bosu Ousmane Sonko, maanaam Ousmane Sonko nee na dañ koo comploté, moom tamit nee na membre bu Benno Bokk Yaakaar moo ko comploté. Kon dafa mel ni que dafay comparé boppam ak Ousmane Sonko, affaire Adji Sarr, Ousmane Sonko ak moom ak ki nga xam ne moom moo di njànkam bi. En tout cas bàyyi nañ ko mu génn, waaye société civile bi ñi ngi sàkku ñu defaat ci ab àtte, waaye tamit gën a xóotal enquête bi, ndax xalaat nañ ni que du ñàkk yenn preuve yoo xam ne mën na ci génnaat.
Waaw, moom day wàllu weel moom dafa baaxul ci benn côté, ba tax na fu ñu ko foogee war nañoo xool saytu ba xam la ca war, ndax tuuma la wala dëgg la. Xale bi itam dafa am ay bokk te dafa am avenir ëllëg boo xam ne moom la war a doxal. Man nag li bokk ci ñoom moo ma ci jaaxal.
Waaw, loolu
Bokk ci ñoom ba noppi génn di tuumalewaat ci seen biir.
Waaw.
Loolu moom day mel ne xel dana xaw a ala kulli haalin daal war nañoo mën a bàyyee àttekat yi ak seen cëggal guy, su ko defee ñuy àtte woo seen kemtulaayal kàttan, ndax képp koo xam ne li ngay àtte dañ la koy def la wala dañ la koy sant wala dañ la koy dicté, jàppal ne bis dana ñëw nga àttewaat, te loola nga àttewaat dan day wëlbatikuwaat ci sa kaw. Kon amul kii APR la bokk, amul kii opposant la bokk wala kii fee la bokk, lépp loo xam ne nit ki def na ko nañu xool.
Baol Média FM daal mbégte la ci biir Bawol.
Am na ay docteur yu qualifié yoo xam ne buñ leen bàyyee ak seen bopp, bàyyi leen ak seen cëggal guy, lépp mën nañ koo leeral. Loolu nañ koy bàyyi xel bu baax, ndax lëndëmal gi dafa bari te fi mu toll nii daanaka dara luy leer dootoo ko gisati. Luñ dugg rek duggee ko politique, te am na yenn tooñaanga yoo xam ne politique amu ci aw yoon. Nit ki buñ ko tooñee na bàyyi mu jël lépp loo xam ne war na ko.
Am na solo.
Soxna wax waaw.
Aca kon mu mel ni que Sitor Ndour dafay comparer boppam ak ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko, mais nag man pour man de nekkul benn. Nekkul benn, ndax au moins kii nga xam ne moom moo di jànkam bi mu ko accusé, kooku sax au moins mën nga ne gis nga yaayam, gis nga ay mbokkam. Mais est-ce que accusation wu Adji Sarr bi ak bu ki nga xam ne moom moo di Sitor Ndour, est-ce que benn la? Beneen bi aussi mooy que ne léeg-léeg politiciens yi dañuy xaw a jouer ci suñu xel, muy que ni ñoom ñi nga xam ne léeg-léeg ñooy jàdd boor, justice di leen faral, ñoom ñooy njëkkantu ci xelu sénégalais yi di wax que ni justice amul, mais ñoom ci seen bopp ñoom ñoo la gën a xam ni que justice bi, même bu fekkee amul tamit, xam nañu boor ba mu demee. Mënuñu moom bu fekkente ne nii benn membre Benno Bokk Yaakaar moom moo ko complété. Lan moo tere mu porter plainte kooku?
Ndax comme leer na ko ne kii la, kii moo ko complété.
Ndax li nga xam ne moom moo di viol, Ndeye Ngom, nekkul loo xam ne lu ndaw la ba ngay taxaw di génn que ni diw moom moo orchestré nangam pour ñu accuser ma viol, ba pare nga génn di ko wax noonu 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 rek. Pour man loolu mënul nekk. Mënul nekk.
Te sax soxna war maanaam affaire bi muy door am na ku génnoon ci ñoom, damaa jàpp yaayu xale bi la wala maamu xale bi, waaye am na ku jigéen ku génnoon. Kooku boo déglu woon li mu doon wax, da nga xam ne kii li muy wax faraatuwu ko. Moo tax yooyu wax dëgg Yàlla nañ sàmm avenir xale yi, lu ci war ñu def ko ci, te buñ koy lëmës lëmësal, ndax lii lëmës lëmësal la te ak leer fas yéene wu ci am. Moo tax partie civile bi bu dee sàkku ñu seetaat ko, loolu lu jaadu la, nañ ko xoolaat ba xam ndax lu am la wala lu amul. Yaakaar naa ne kooku man dama teewlootu ndax yaayu xale bi la woon wala maamu xale bi, waaye moom lu leer la doon wax jamono mu génnee. La mu doon wax nag, buñ ko tegoon fi ñu toll nii, yaakaar naa mënees na ci sukkandiku defaat beneen enquête. Su fekkee lu nekk la, ñu teg ko ci yoon. Su fekkee lu nekkul itam, ñu bàyyi jaabur mu dem liggéeyi. Ñu wane ne réew mi kon léegi yàqu-yàqu dugg na fi ba kenn ku si nekk lu la neex complot. Gis nga woon ni ñu def Ousmane Sonko, ñu bari dañ ne complot la. Kooku itam mi ngi commencé moom it di ko yëgal foofa. Wane ne moom dafa amul doole, waaye bu amee woon doole ni kii. Yooyu nag bu xasee dugg ci am réew rek, dëgg day daal di réer te dëgg day jafe muy feeñ.
Loolu la, dëgg day réew te aussi dafay jafe mu feeñ, Ndeye Ngom.
En tout cas Sénégal doy na waar, ndax fi jamono toll nii, man daanaka 2023 bi, waxuma 2022 ba tey. Dañ maa accusé, dañ maa tëj, dañ maa def lii, dañ maa def laa rek ngay dégg. Kon daanaka réew mi dafa mel ni li concentré tuñ ci defar Sénégal, mais dañoo concentré wu ci nit ñi. Man nag ci li Sitor Ndour wax si laa sukkandiku, ndaxte man fekkewuma la fa xew. Mais nag comme bu fekkente ne moom médecin bi consulté na xale bu jigéen bi te gisu fa benn preuve. Nit ki balaa nga kaa tëj, da ngay nekk ba am preuve à l'appui. Man loolu laa jàpp. Même bu fekkee def na sax te gisuñu preuve, pour man waruñu koo tëj. Dañoo war a nekk ba am preuve. Peut-être nag boo gisee mu comparé boppam ak Ousmane Sonko, daan ne su fekkonte ne Ousmane, bu fekkonte ne damaa mel ni Ousmane Sonko, waxut loolu. Bu fekkoon ne damaa toll fi Ousmane Sonko toll, kon kenn du ma tëj. Maanaam dafa bëgg a wax ne dayo bi Ousmane Sonko toll ak jeunes yi, li leen Ousmane Sonko jaral ba buñ wooyee Ousmane Sonko ñuy taal ay pneu di dem di marche, loolu moom day wane ne moom doole jooju su fekkoonte ne am na ko, peut-être nguur gi buñ ko kiyee. Ak tamit gis nga, nee naa la chaque siècle miracle day am. Damaa bëgg ñu nangu ne Ousmane Sonko dafa bokk ci miracle yi nga xamante ne nii si siècle yi suñ borom da koo wàccee. Ndax boo xoolee, gis nga Sitor Ndour li tax mu wax loolu du hasard. Ndax boo xoolee bi ñuy fexeel Ousmane Sonko ba tey, à chaque fois dinañ jéem a ne nangam lañ koy tëj, procès bi baaxul, dañ koy àttewaat, bu procès bi ñëwaatee ñu taxawaat, ñu ne dañuy annulé waat date boobu, demaat ci beneen date. Te nag gis nga liy xeeñ boo xafee dañuy xel di pousse date yi, di pousse date, di pousse date yi, ba nga xamante ne ni élection yi taxaw na. Ñoom sax duñ tala campagne. Instant bi ni ñoom ñu ngi concentré wu ci Ousmane Sonko, jéemu ñoo campagne, jéemu ñoo xool ñoom nan la ñuy concentré woo ci, comme que nee nañ dañoo bëgg a doon candidat, nu ñuy concentré woo ba defaraat seen bopp, ba xool seen entourage, ba buñ déposé candidature, seen candidature, ba am ci sax troisième mandat, ñu mun a xam lan lañ ciy liggéey. Mais dañoo concentré wu ci benn nit rek, muy Ousmane Sonko. Kon ñoom daanaka comme li Sitor Ndour wax moom dama koy daal di dëggal. Mais Sitor Ndour nag li mu wax bu fekkee moo am, Ah, réew mi doy na waar. Man fi ne nii toog ci rajo di wax sax dama ciy amuk tiit. Ndax comme boo sëqatee rek ñu ne la kaay. Damay ragal ma romb war xaa di dox mu ne ma xëpp nga ma suuf de.
Mu ne la kaay.
Kaa ma porte la plainte.
Xam nga maanaam réew Réew dañ ko war a liggéey.
Diffamation wala complot.
Dalal askan wi. Kenn ku si nekk ñu jox la sa jàmm. Waaye réew bu demee ba askan wa dalatut. Ay tuumaalante booy dox sax nga jàpp ne danañ la tuumaal dara. Ndax fi na moo xew ci réew mi. Dox defoo dara ñu ne la yaa def nangam. Jàpp la. Xoolal 8 weer kuñ ko tëj ca say mbir leerut. Ñu bàyyi la na la defoo dara. 8 weer yi te man xanaa dàmp de déggaguma kenn kuñ bàyyi ne dàmpe nañ la nangam. Kooku moom déggaguñu ko. Te loolu bari na wax dëgg Yàlla. Enquête moom benn weer doy na ci. Buñ la jàppee weer yebal ñi topp sa gannaaw di xool. Lu leer lu nekk war nañ ko faa jële bu fekkee na war nañ koo dëggal ak Sénégal ni ma ko xamee ci xereñam ak enquête am boo xam ne mi ngi koy def lu mu bëgg a xam lu leer mu leer lu ko ca. Yaakaar naa ni 8 weer moom ëpp na ci loolu. Kooku moom kenn du ko téye as gor ba noppi génne ko ne ko defoo dara. Ba noppi bàyyi ko mu delluwaat ci njabootam.
Dangay gis ñoom dañ leen di tëj 4 ans.
Ah, Loolu moom Dëgg àq ju méttee méttee métte moom la ñuy amee doomu aadama yi.
te duñ leen àtteegul. wala lu ko ëpp.
Nit daal soo ko jàppee ci sens saytul ay mbiram su defee teg ko peine yi yoon wax. Kooku moom kenn bañu ko, ku tooñ moom kenn bañu ku la jubbanti. Waaye nag tooñoo defoo dara ñu téye la di wëraat loo def, jàpp la ba noppi di wër loo def, kooku moom moo du yoon. Nit ki daal boo ko jàppee war nga indi kayit yi ne lii lañ ko jàppee. Loolu moom mooy yoon.
Aja, am na solo. Kon bu ko defee rek ñu daal di jàll ci information bi moom ci wàllum société la. Groupe Top Cas bi nga xam ne nekkoon na Facebook doon mën nañ ne wuññi sutura waaye tamit di sosal ak di feeñal ay nit, maanaam moom daal daanaka mën nañ ko tuddee groupe boo xam ne dañ koo créé woon rek ngir yàq ay doomu aadama. Leen lu ca bees muy aljuma bi ñu génn, ki nga xam ne moom moo di Fatou Diop.
Vous écoutez Baol Média.
Ñu doon tuddee boppam ci groupe boobu Kiné Anna Diop, Rokhaya Dabatin, Ami Cissé Mbaye ak Mabasine Ñaa dëkk fële ca Thiès ak Coro Diouf journaliste, placé nañ leen sous mandat de dépôt aljuma bi ñu génn. Waaye nag li ca beesaat mooy que ni 6 ci ay plainte ñëwaat na yokk ci 34 plainte yi nga xam ne déposé woon nañu ko. Oustaz, yéen ñi nga xam ne da ngeen di wax ci wàllum diine, yaakaar naa groupe bu Nene Tuuti yooyu war ngeen ci mën a indi ay mbir yoo xamante ne nii ñi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu, waaye ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan tamit dinañ ci jàngatee muy que ni wuññi suturaay doomu aadama nekk groupe boo xam ne daanaka la ñu fa doon waxtaanee lépp mooy que ni diw la mu sol, diw la mu def, waaye tamit diw sàkku na doomu jàmbur, diw sàkku ay nit la fi nekkee. Ba tax na ay célébrité yu bëri te ñi ñu koy def dafay nekk en général nit yoo xam ne ñu xam lay doon, ndax bu fekkente ne nii sama classe gi nga xam ne kenn xamu leen, amulu leen sens ñuy dem di leen yàq, mais dafay nekk nit yoo xam ne ñu xam lay doon. Ñenn ñi nekk nit yoo xam ne ñu bëri dañu leen di roy ci société bi. Ñenn ñi nekk ñoo xam ne dañu am doole, dem nañ sax ba di wax que ni dañu doon sax chantage ay nit, di woo ay nit: yore naa sa vidéo, yore naa sa dossier, da nga may envoyé nangam, dem dugal ko ci dugal ci groupe boobu noonu, loo xam ne dafay yàq ay nit, yàq ay famille, ba 34 ay plainte yoo xam ne plaintoon nañu leen ko. Mu nekk loo xam ne lu doy waar la, ndax même bu fekkente ne nii du diine sax, nekk na loo xam ne suñu société nangu
Nanguwul loolu, dëgg la. Xam nga li ma si gën a jaaxal mooy dañ noon dama fay dégg ñu ne dañuy saytu ba nga xam ne luy jàll ci téléphone yi yëpp dañ koy gis. Kon nit bu demee ba ubbi lu toll ni groupe. Groupe moom yaakaar naa lu fay jàll lu ci nekk am na ñu war a siiwal loolu ba xam ni muy jàll.
Yéen a ngi déglu Baol Média FM, kaddu gi di bàyyikoo fii ci Mbàkke.
Léegi nag bu ñu demee ba nga xam ne loola dañ ko nës nësal wala ñu bàyyi ko diira ci at wala ñu diira ci ay weer, dem ba jàpp ñu ci bokk ñoo xam ne dañ naan ab groupe lañu.
jëm Touba. Baol Média FM.
Ñii dañuy taxaw ngir yàq askan wi. Ndax loolu yàq askan wi te sutura dafa amoon ca maam ña, dafa amoon ca mag ña. Yooyu nag buñ ko bëggee xawi, nga xam ne dañuy seet nit ko am personnalité ñu bëgg koo yàq ci biir penc mi. Te loolu gis nañ ñu jiitu ñu bari doon ko fi def te ñooñu kenn waxu leen dara. Ba tey jii sax man dégg naa ku koy def koo xam ne dañ ne sax ku bëgg ñu yàqal la diw da nga koy fay, soo ko defee mu yàqal la.
Noonu la demee.
Waaw, yëkkati dara jox ko, su ko defee kooku moom dañ koy daal di yàq ci mbokk mi. Yaakaar naa ne loolu Aajowut jàng. Waaye bu sun aada sax nanguwu ko. Maanaam deru doomu aadama bi sun aada nanguwul nga teg ci. Yonent bi kere ba mu taxawee di xutba ca xijjatul widaa, dafa wax ne jullit bu ci nekk sa der, sa deret, sa alal araam na ci sa mbokkum jullit. Ñett yooyu la waxoon ne kenn ku ci nekk mën nga koo sàmmal sa moroom. Léegi nag ñun sàmmaleetuñu suñ der, sàmmaleetuñu suñ deret, sàmmaleetuñu suñu alal. Alal moom waxaale wuñu ko fi ne nu la neex nga jële ko ci nit ki. Nit ki bu tegoon alalam di nelaw sax, boo ko rombee da nga koy sàcc dem. Kooku moom kon sàmmaletoo ko alalam. Deram itam lépp looy mën teg ko ci safaan ba, gis nga comme ñooñu. Wa iyaasu billaah, ñooñu moom dañ leen a war a teg daan yi gën a diis ba nga xam ne ñeneen dootu leen toppandooti. Ndax lu toll ni groupe nga ubbi ko, defoo ca dara lu dul yàq deru doomu aadama. Loolu moom wax dëgg Yàlla
doy na waar. Li ci gën a xorom mooy groupe Facebook boobu, boo nekkee góor, doo ci bokk.
Doo ci bokk, jigéen rek.
Jigéen rek moo ciy bokk. Maanaam daal jigéen daal lañ jàppee kaakat yi. Xam nga kaa oustaz mooy mën nañ ko jàppee jëw. Loolu la ñoom Ndeye Ngom loolu lañ tuddee kaa.
Kaaka ji maanaam lañ cee def lépp daal jëw la. Bëgguñu kenn déggu ko.
En tout cas groupe boo xam ne góor du ci adhéré. Ba pare aussi tey jii suñu dugaloon ci groupe bi Ndeye Ngom ne dañ koy yàq. Yow boo ñëwee commentaire boo xam ne dafay gën a yàq Ndeye Ngom, dañ ko fay bàyyi. Waaye boo commenté commentaire boo xamante ne ni daf koy setal wala danga koy faral, dañ lay rocc.
Dañ yow dootoo bokkate.
Yow dañ lay génne. Kon mu mel ni que mbirum réseaux sociaux yi, à chaque fois ñu ngi koy wax day yàq, day yàq, mais bëri de vie yu muy yàq, Ndeye Ngom.
Waaw, man de jamono de ndeysaan. Man de damaa yaakaar ne jigéen moom buy topp kaa daa amul jot rek, daa am jot rek war xaa. Man de instant bii nii tal naa leneen lu dul topp ay kaa.
Wallaay.
Boo amee jot nag da di ne boo amee jot defoo dara.
Wallaay.
Waaw, amoo ay waajur yu la surveiller. Daanaka amoo, daanaka am na ñoo xamante ne nii tey war xaa li waral loolu tey. Amuñu liggéey. Seeni waajur dinañ toog ay weer duñ leen gis. Ndax lan? Ñoom xaalis bañ leen di indi rek moo leen intéressé. Waaye yaakaar naa ne même bu fekkente ne li ngay waxal sa moroomu doomu aadama dëgg la sax, yow li war xaa di def man concerné wu ma ci lu bon, man naa fexe ba li war xaa di def ci lu baax naa koy fësal ci kaw. Mais li war xaa di def ci ayib naa ko nëbbal, ndax man mii nii tey maa ngi def loo xamante ni bëgguma kenn xam ko. Te pourtant Yàlla suñ borom mi nga xamante ni moom moo ñu sàkk sax, bu ko neexoon tey man lu ma xëy def suba ba ngoon jot nit ñi dañ koy xam, mais daf maa suturaal. Comme que nag moom mi ñu sàkk moom mooy suturaal doomu aadama, gën sa moroomu doomu aadama. Topp kaa nag jigéen ñi ñoom ñoo ci ëpp. Am na góor sax nag ñu koy def. Topp kaa mooy nga xëy suba ba ngoon jot dugg ci Facebook bi, képp ku ci def lu bon wala sax ngay sosal nit. Am na ci ñoo xam ne dañuy dem ba dañuy sosal nit, comme ni nga ko waxee tey jii nii bu ñu bokkoon groupe bi tey, man ma dugg ca, nga bëgg a waxal Leuz dara, Leuz nekk ci koo xamante dama kaa xam wala ma xam ku ko xam. Xam nga du ma bëgg Leuz xam ne man groupe boobu ma bokk ñoom ñoo révélé loolu, ñoom ñoo fësal loolu. Damay daal di bëgg a jël défendre Leuz. Su ko defee yéen da ngeen may daal di rocci. Te ci biir rocci boobu mun ngeen a dem sax man ba toppaat sama kaa, ndax amaana am na leneen loo xamante ne xamal ngeen ma ko te bëgguma woon mu fës. Kon su ngeen ma roccee ba pare da ngeen may daal di yàq. Kon yaakaar naa doomu aadama yi nañu xoolaat li ñuy def bu baax a baax, te xam ne réputation doomu aadama kenn du ko yàq, rawatina jigéen. Ndax jigéen ji nga xamante ëllëg da ngay am say doom, war nga fee wëcc woyu rafet woo xamante ne nii bés bu say doom màggee kat, bu leen neexee nu leen neex doxe ci mbedd mi di teen fàng, mais am ay doom ëllëg say doom di génn di làqatu mun naa ñàkk. Bu boobaa yow di nga leen yoral àq. Waaw, mu nekk lu ñaaw lu man moom loolu rafetlu wu ma ko wax dëgg Yàlla.
Kenn rafetlu ko, même diine da koo ñaawlu. Ni ko aada ñaawloo ci diine la rawati, ndax sunu borom dafay dem ba di la ci dig ne la soo liggéeyam xam dalay rafleel tàbbil la sawara. Ndax ku suturaal sa mbokkum jullit, Yàlla dana la suturaal ëllëg ca aljana. Waaye képp koo xam ne da nga xawi sa suturaal sa mbokkum jullit, soo liggéey Yàlla dana xawi sa sutura. Te yaakaar naa foofu kenn ku ne bëgg nañu yiir la, suturaal la. Waaye ñoom day mel ni dañoo gëmut ëllëg, gëmuñu dekki, gëmuñu dee sax, même dee sax gëmuñu ko. Ndax am na loo xam ne soo jàppoon ne da nga dee, da nga wéetoo ak sa bàmmeel ba dafa yow kese la Yàlla bind, loola da nga ko moytu. Gis nga ko fi ne loolu daanaka mi ngi doore woon ca mbiru Dubaay bi ñu fi doon wax. Am na ci ay nit yu ñu ci doon taxal ñoo xam ne bokkuñu ci woon. Waaye lañ ci jublu woon mooy yàq seen der rek. Kon loola daa mel ni foofa daanaka fa la gën a fese ba fi ñu toll nii sax ñu di ko ubbil ay groupe ak yu demee ni ki noonu. Loolu nag nañ koy moytu. Wax dëgg Yàlla, nit ki boo yàqee deram, yàqal nga ko léppam, yàqal nga ko avenir, yàqal nga ko njabootam. Bët bi ko askan wi xool itam dootu dakkati. Tànk mi ngi dund fu mu génnati dañ naan kii moo defar nangam wala moo waxal nangam, te fekk araam sa ko, mosu koo jege, mosu koo bëgg a def. Waaye nag yow mi koy def, gannaaw xaalis nga ci wut, xaalis boobu itam noo koy defee? Wax nga ko léegi, léeg-léeg sa waajur gëj laa gis ba bis nga ñëw nga dindi xaalis bari jox ko, muy sant ko gërëm ak a def.
Wala maa ngi liggéey dem réew taax bu dee ci dëkk àll yi, wala nga jóge ci réew taax dem feneen daan maa ngi liggéey. Ndekete boo demee yu mel noonu rek nga fay liggéey. Soo indee xaalis boobu di ko dundalewaat sa waajur, te sa waajur amut ab gëstu ndax yaru la woon, xoolutoon ci yow lu jaadu ak lu jaaduwut. Su boobaa alal boobu muy dundewaat poson lay nekkaat ci moom. Kon waajur yi am nañ responsable ci seeni doom. Yonent bi danoon kenn ku nekk sàmm nga sàmm bu ne danañ la laaj li nga doon sàmm. Sa doom buy indi alal di la jox, war ngaa saytu fu mu koy jële. Bu jaree nga jóg déplacé ànd ak moom ba fam ne la fa laay liggéeyee, nga laaj njaatigeem, laaj ka muy liggéeyandoon ba xam nan lay amee alal yi. Waaye yooyu yëpp duñu ko def, dañoo dimis ci njaboot gi. Njaboot gi daal fu ñu mën a amee alal baax na, bu ñu leen ko indilee ñu leen tagg. Même fi ne soxna Ndey, loolu sax da nga gis ko dem ba ci yóbbu yaayam Màkka wala mu di ci yóbbu baayam Màkka wala yaas bi la, te yooyu yëpp dafay am ci réew yi africain yi.
Est-ce que kon aj googu dinañ ko nangu?
Ah déedéet, ndax alal ji soo demee ne labbayka laa labbayka lañ lay wax, laa labbayka. Boo nee labbayka ñu ne déedéet, kenn du la wuyu ndax yow li nga fi ñëwee lewut. Kon mu niiw mu bari la ngay demee foofu, na nga fexe mu lew, na nga fexe mu doon sa ñaq, waaye bu mu nekk ci yàqante der, bu mu nekk ci xastante, bu mu nekk ci jëwante, yooyu moom dafa xaraam. Képp koo xam ne yaa ngi ciy dund, na la leena boo dee te tuuboo ko, sunu borom safaan ba la lay yóbbu. Yàlla la Yàlla gindi nag ñu gaaw a tuub, ndax tuub rek moo ci am solo.
Loolu la. Te sax nag yaa ñu ngi gis boobu ba léegi am ñoo xam ne ñi ngi demandé que ni ñu dawal yërmande ci ñooñu nga xam ne ñoom ñoo jiite woon groupe topp kaa boobu, ñii di demander que ñu baal leen. Mais est-ce que tamit ñooñu noonu doon def loolu, moment bi ñu ko doon def, situation bi nga xam ne ñoom ci lañ nekk, est-ce que xalaatoon nañ ni seen moroomu jigéen yi ñu doon yàq wala ay boroom kër, ay góor, ay kilifa yi nga xam ne ñu ngi leen doon yàq, xalaatoon nañ ne ñoom moment boobu la ñu toll? Ndaxte am na ci suñu benn naataango boo xam ne dafa nekk en état ba toll ci 5 mois. Ñu ngi wax sax que ne li ñu ko jàppee benn lu mu partagé woon la, loo xam ne xëy na YouTube la ko mën a jëlee. Mais moom lañ mën a jël exemple, maanaam situation bi mu toll noonu. Est-ce que ñoom mësuñu yàq vie wu koo xam ne mi ngi woon ci situation boobu noonu? Parce que kenn xamul, parce que yow ay sëy tas na ci groupe boobu noonu. Groupe boobu bari na ñoo xamante ne ni seeni kër yëngu nañ ci, seeni njaboot bàyyi nañ leen, seeni jabar dem nañ ñibbi. Ndax lan? Ay wax yoo xam ne wax yu ñaaw yu ni leen fay waxal, ba pare di taxaw di wax que ni mën naa indi preuve, te amuñu ci benn preuve boo xam ne indi woon nañ ko. Kon am na lenn loo xam ne nit ki su ko defee tamit nañu ko bàyyi ak yoon mu doxal liggéeyam, bu ñu ko politiser. Waaye tamit bu ñu ne kii fii la bokk nañu ko bàyyi mu dem, wala kii fii la bokk moo tax ñu tee ko bàyyi ñeneen ñi. Cybercriminalité, cyber sécurité ñëpp la fi nekkal. Kon képp koo xam ne yaa ngi ci réseaux sociaux yi di yàq deru nit, te xamal ne bés bii nii dina la daal, ka nga nekk bitim réew, ka nga nekk Sénégal, parce que ki nga xam ne moom moo jiite woon groupe bi bitim réew la nekkoon, te pourtant bi mu ñëwee Sénégal jàpp nañ ko. Moom dafa am sax loo xam ne lu jafe la, muy nekk bitim réew ba pare am jotu di topp ay nit, am jotu di lijjanti ay kaawu ay nit. Man damaa jàpp ne nit ki bu fekkente ne ni yaa ngi xëy di wàcc, rawatina nga nekk fu mel ni que bitim réew, nga xam ne da ngay liggéey guddi di liggéey bëccëg, yaakaar naa yenn jot yi sax waroo koo mën a am. Comme li Ndeye Ngom wax rek, muy que ni lenn li ñàkkum xëy tamit daf koy waral léeg-léeg, ñàkkum xëy daf koy waral. Ndax damaa yaakaar ne tey jii bu fekkee Warkha am na ci lenn loo xam ne ci la nekk, pour man warula am jotu di topp Ndeye Ngom fan lay dugg, fan lay génn, kan lay àndal, ban hôtel lay dem, ban auberge lay dem, ban réew lay dem. Bari na ñoo xam ne groupe boobu yàq nañu seen vie. Kon ñi nga xam ne ñoom ñoo leen di demander intervention tamit, ñoom tamit nañu xalaat ne ñii situation bi ñu nekk nii, dugal nañu fa ay nit wala dugal nañu ay nit ci situation yu gën a pire. Kon nañu bàyyi yoon def liggéeyam, na lépp tegu ci yoon en tout cas. Waaye daal bu ñu ko politiser, parce que gis nañ gars yi commencé am ñoo xam ne commencé nañ di politiser, naan kii li mu bokk fii moo tax ñu tee ko, amul kii li mu bokk fii, amul nit ki ak fu mu mën di bokk ak lu mu mën di doon ak lu mu mën di nekk tamit. Yow déjà yaa ngi nekk ci domaine boo xamante ne ni boo defarul waroo yàq. Pour man waroo dugg ci yenn yoo xamante ne ni lu yàq la.
Lu yàq la, ndax am na koo xamante ne ni yow kàddu askan wi nga, kon pour man waroo def loo xamante ni dafay féewala askan wi, waaye tamit waroo def loo xam ne dafay yàq wala muy tas askan wi.
Maanaam dañ laa wax, dañoo wax sax ne maanaam lu bon soo demoon ba teg sa bët nit di ko def, da nga koy suturaal. Sàkkante wala nga di ko ewanté. Ewanté moom Dañ koo bañ ba ci njaaloo.
Ba ci njaaloo.
Fi mu ne ni sariya di àtte woo njaaloo, soxna war ko buñ ko wëyalan duñ dóor kenn. Ni nu ngi koy àtte woo mooy ñeent ñoo xam ne yow da ngay jóge fële, kële jóge fële, soxna Ndey Ngom jóge fële, kële jóge fële, ngeen yem ci ñaar ñi njaaloo. Loolu xam nga ne yombut. Ñeenti nit yoo xam ne yëgante wuñ, néewoo kii nañ dem seeti ko, néewoo kenn nañ dem seeti ko, mais da ngeen di dox seeni soxla rek ba yem ca. Loolu lépp li ci lislaam bëgg mooy suturaal doomu aadama bi, rawatina ak mbon nag. Ak mbon moom bu ko nit ki def, soo mënee woo ko, yedd ko ndànk ci biir waxi suuf ak yooyu, mu bàyyi ko. Su fekkente ne mënoo ko itam, ñaanal ko Yàlla gindi ko. Waaye nag yow na nga fexe ba bu ko fésal. Loolu moom baaxut, fésal ak mbonuk jàmbur. Loolu na la leer ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam danoon man ayar axaw bi sami lam yamut ata yamala mislo. Képp koo xam ne gàcceel nga sa mbokkum julli, bala ngay dee da nga def ni comme moom. Mooy li nga wax rek, ñii nii bañ doon toroxal gor ya ak ñoom seen ñoom yaakaaroon nañ duñ torox. Fee ñu nekk nag waroon nañ leen faa toroxal ba tëj leen fa lu yàgg, téye leen fa yàgg. Bu fekkee dafa laaj alamaan wala dafa laaj yeneen jëf yoo xam ne buñ génnee, keneen ku ko doon dégg sax dootoo ko defati. Ndax loolu mi ngi door a bitim réew fi ndol ni am na fa ñoo xam ne fi ne ba léegi ñu nga continuer di saaga, ñu nga continuer di luññutu. Léeg-léeg sax xam naa ne ñooñ dañ leen di envoyé ay tur, waaye li may leer mooy ñani xas ak a saaga sax xamuñu leen, waaye dañ leen di yónnee tur: xasal leen ñu diw, saagaal leen ñu diw, defal leen ñu diw. Su ko defee ñu génn ñoom di def lool. Mbokk yi daal, loolu am solo te loolu sariya bañ na ko, aada bañ na ko. Gannaaw ñoom ñaar ñëpp dëppoo wuñ ci nag, ku ko def nañ la teg yoon, bu la kenn ñaanal intervention, ndax su ëllëgee keneen dootu ko defati.
Ajo kon.
Waaw, am na solo.
Aha, bu ko defee rek ñu daal di ñëw ci information internationale yi. Fële ca réewum Soudan, ku nekk xam na ni fan yi réew ma yëngatu na lool, rawatina capitale ba di Khartoum. Ba tax na sax ay réew yu bëri ñi ngay rapatrier seeni doom, fu ci mel ni que États-Unis, fu ci mel ni que ressortissants français yi nga xam ne ñoom ñoo nga fa. Waaye nag fii di ci suñu réewum Sénégal, ki nga xam ne moom moo jiite ministère des Affaires étrangères taxawal na rek ab cellule de crise ngir rek taxawu sénégalais ya nga xam ne ñoom ñoo fa nekk, waaye tamit di sàkku ci sénégalais yooyu tamit ñu bañ a jéem di daw bay jaar ci yoon boo xam ne gënul. Waaye tamit commencé nañu di def ay recensement. Mais problème bu mooy li ñu seetlu ci suñu réew bi mooy que ni léeg-léeg bu ay coow wala ay yëngu bu amee ci dëkk yeneen dëkk yi nga xam ne doomu Sénégal dafa nekk, da ngay dégg ñu naan ñi ngi recensé sénégalais yi fa nekk. Da ngay dégg aussi ñu naan nañu toog fa ñu nekk, bu génn, contrairement ak yeneen réew yi nga xamante ne ni ñoom dañuy def le tout ba nu mu gën a gaawee ñu génnewaat, ñu jëli seeni doom. Gis nañ ko fi coow bi nga xam ne moom moo amoon Tunisie fan yi, réew yu bëri ñu ngi doon jëli seeni doom, waaye da ngay seetlu ni que Sénégal ñoom dañuy toogloo seen doom yi daal. Kon am na benn problème boo xam ne ñi nga xam ne ñoom ñooy génn am nañ ko, muy taxaw gi nga xam ne dëgg-dëgg dafa war ci seen côté.
Dafay Des, day des. Waa kay, xam nga tukki dafa nekk mbugal. Yonent bi dana asafaru xitaatun minal asaab. Tukki mbugal la ci, maanaam dog la ci mbugal yi, ci xeeti mbugal yi. Bu Yàlla dogalee nga génn sa dëkk wala nga génn sa réew dem ci dëkku jàmbur wala nga dem sa dëkk, mais dëkk réewu keneen la ci nga dem, su boobaa yow la doonoon sa sañ-sañ ca sa dëkk léegi da nga koy ñàkk foofu ca dëkk ba nga nekk. Lu ci bare bare bari dootoo ko mën a tee doxal, dootoo ko mën a tee wax. Yow léegi dañ lay def loo di la, te am na ci ñoo xam ne dañoo xaw a doy waar. Am na réew yooyu dañoo xaw a doy waar, baaxuñu ci étranger. Fi na li ngay ñëw Sénégal fekk fi sénégalais mu jàppale la, teral la, dalal la, fekkut koo xamante ne nekkul bi Sénégal. Dañoo xam nga Sénégal borom teraanga la, am na teraanga. Ku fi mën a ñëw ku nekk rek danañu la dalal, jàppale la ba nga am fi sax loo xam ne ki fi dëkk amu ko fi. Ñaata ñaata nit ñoo fi nekk di nettali seeni jaar-jaar, wane ne bi ñu ñëw Dakar wala bi ñu ñëw Sénégal, indiwaale dara lu dul seen ab saak. Te li leen may li ñu fi am fi ndoolu mooy teraangay Sénégal moo leen ko may. Léegi nag ñun buñ génnee bitim réew, Toroxtaane ja fa nekk ak coono ba fa nekk ak jafe-jafe ya ca nekk, loolu dëgg-dëgg suñ njiit yi ñoo war a seetaat seen bopp, ndax mbirum tennis mi daf ñoo jàngal lu bare bari. Am na ci réew yu bari dañoo yónnee ay avion ñu jël seeni nit yóbbu ak yenn xeeti duggukaay yoo xam ne dañ leen di jële ci frontière bi di leen yóbbu ci seeni réew wala ñu leen jàllale ci yeneen dëkk yu mën mucce. Mais dañ ba tey ña fa nekk dañuy wax ne Sénégal ñoom defuñu benn effort boo xam ne danañ leen mën a dimbale pour ñu mën a gaaw a dellusiwaat. Mbir mi itam yaakaar naa noonu rek na, ndax buñ jekkee ba tey ñu ne dañuy recharge wala toog leen, toog leen seeni kër, toog leen, dara leen daal nangam, te ñoom ñu ngi daw di génn di jaar ci ay frontière di dem. Kon wax dëgg Yàlla, Sénégal mel na ni foofu xamuñu seen programme, ndax xamuñu itam ñu état di doxee. Waaye bu gënee gaaw, yaakaar naa ne ñu ñuy xettali danañu gën a jël. Ndax yow soxna si, yaakaar naa ne ku bëgg a lekk wala ku xiif wala ku mar, la muy déglu mooy potom ndox a ngi nii wala ndabal lekk ngi nii nga jëfandiku. Waaye boo ko nee toogal xaaral, yaakaar naa xiifam day gën a metti wala maram day gën a metti. Kon état moom dëgg-dëgg moo xam ni muy doxalee ay mbiram. Waaye nag foofu ñu ngi fiy sàkku, bu fekkee mën nañoo ñaan ñu góorgóorlu demal ñu ci sunu doom ñi, xool leen, bu jaree jël indiwaat leen, ñu jëlee indi. Ndax kay daw di jaaree ci ay frontière, boo ko nee duggal ci lii, moo xam oto la wala avion la wala lu mën a doon, nga ne ko duggal ñu delloowaat la sa réew, kooku dana sawar ci dugg dellusiwaat réewam. Moo gën ñu leen bàyyi ñuy topp ay frontière di dem, mën nañoo xiif, mën nañoo mar ba daanu ci àll bi dee, te loola bu boobaa ngaañ lay doon ci suñu réew, ndax suñuy doom dong la ñuy perte, ñoom ñooy yaakaar yi ëllëg. Kon gannaaw Yàlla dogal na ne ñu génn sàkku ji am koom mu ñu indee ngir teral seen réew, teral seeni waajur, loolu dab leen fa, ñun itam nañ leen toppaat. Waaye bu kenn topp sa mer, bu kenn wax ne jaaruñu ci yoon wala defuñu nang, te état ñaare loolu lay faral di wax. Bu fekkente ne jaar nga ci kayit yu leer dem, ñaare dara du la dal. Waaye bu fekkente ne da ngaa jaar li ñuy wax clandestin, boo demee day mel ni moom da cee génne loxoom. Yooyu nag moom la ñu war a seetaat di toppatoo ñëpp, ndax fu sa doomu réew nekk rek, yow état yaa am sañ-sañu toppatoo ji ko, ndonte jaaru ci yoon itam nag, waaye dawaleel yërmande foofu, te bu dellu siwaatee nga yedd ko, soo amee loo koy dimbalee nga dimbale ko, bu jaree di dem tool yi bay sax nga jox ko mu dem ci tool yi bay, moo gën dem beeg ak topp frontière yi daw ak ñoom seen. Te jëy yi dafa man dafay bari fi ndool bay ñëw Afrique. Bu njëkkoon dañ ko doon dégg ci réewi Europe yi ak ci yeneen i réew, waaye fi ne da mel ni africain ci seen biir ñooy xeexante. Loolu nag ñoom état yi war nañ ca taxaw ngir saafara loolu.
Waaw, émission bi ku ci bëgg a bokk nag mën ngaa woote ci 88 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Te wax ne ñoo ngi en direct fii ci 88.5 di seen émission Bawol Matinal. Comme waa ji moom dafa daw ngóor si.
Bu ko defee rek, information internationale yi dañu koy jeexalee rek ak fële ca Burkina Faso. Attaque ya nga xam ne ma ngay am ca bët gànnaaru réew mi. Réew ma ba tax sax lu toll ci 80 ci ay nit wax nañ ni que ñàkk nañ ci seeni bakkan. Attaque yooyu nag ay nit la yoo xam ne dañuy sol ay tenue militaire, mais kenn xamul ndax ay jihadiste lañ, kenn xamul lu ñu doon, ay malfaiteur daal en tout cas lañu leen tuddee. Ba tax na sax ki nga xam ne moom moo di procureur ba daal dinay xamle rek ni loolu danañ ci jóg ak ab l'enquête, waaye tamit danañ ci taxawu nu mu gën a gaawee ba xam ndax defkatu ñaawteef yooyu le fan la ñu jëlee tenue militaire yi nga xam ne moom la ñuy sol ba pare di rey ñenn ci doomu aadama ya nga xam ne ñoom ñooy yeewu foofu di bët gànnaaru réew mu Burkina Faso. Oustaz.
Waaw, rey moom dafa ëpp moom, wax dëgg Yàlla, ak lu leen motivé ba ñuy rey. Xam naa ñu gën a gëstuwaat ba xam ci wàllu xeet la wala ci wàllu politique la wala ci ban wàll moo waral ñooñu di reye, wala pour maanaam ay rebelle ak yu demee nekk noonu. Yooyu yëpp jar na gëstu. Ndax man xatala mu'minan mutaamidan fa jasaawu jaanama, benn bakkan dong boo ko reyee sawara mooy doon sa payoor, amul intervention. Ci tey boo ko reyee ci tey. Rey moom diine Yàlla ji rek moo jar, maanaam ku jalgati diine tañ reylu ko ñu war koo rey ko, foofu rek lañ koy daganale. Waaye fu dul foofu, saa boo reyee rek te lu mat 80 nit nga rey leen, yor ay tenue militaire, ñooñu it war nañoo enquête ba xam fan lañ jëlee tenue militaire. Ndax loolu bu fekkee dafa nekk ci sàgganteeg état, ña loxo yee jaar bañ dem ci ñoom, ñooñu it war na leen teg ay daan. Donte ñi rey moom kenn waxalewul leen ne war na leen jàpp teg leen lu ñu leen war a teg, ndax bakkanu doomu aadama dafa foor. Te sunu Afrique nag ñu seetaat ko bu baax, sunu njiit yi daal dëgg-dëgg lan la ñuy liggéey wala yan rôle la ñuy suyee ci Afrique. Africain mi ngi xiif, africain bi mi ngi mar, africain bi mi ngi bëgg xaalis, mënu ko am lu mu terale boppam, teral ko ak njabootam. Ñu dolli ca reyante fi ñu toll nii.
Te loolu lépp doo benn sommet bu am ñaare bañ def ci ay débat, bañ def ci ay waxtaan. Ñoom daal li ñuy def mooy mbiri xaalis, mbiri politique, yaa war a toog, waroo toog, yooyu rek la ñuy xëccoo. Te buñ leen fi dee teg nag, wax dëgg Yàlla, askan wi ñoo tax. Loolu moom warta am, dañ ko war a défendre. Te léeg-léeg nga dégg ko ci ay réew, léeg-léeg nga dégg ko ci ay réew ñu ne dañuy reyante wala nangam nangam. Reyante moom dafa ëpp moom. Kenn waru ko def. Politique boobu dañ ko war a teg, njiiti réew yi toog ñu xool wane ne Afrique benn la, kenn warta bunduxatal kenn, kenn warta rey kenn, ñu signé ko ci ay kay teg lépp loo xamante ne fitna la ju nar a jóg, réew yi booloo dem xeex loola mu jeex tàkk. Ndax fi ne ñooñu di reyante, ñooñu di reye, bu fekkonte ne tey réew yi africains yi nasoon na bokk ak buum, ñu dem jàppale leen, ñu xool ñooñu, ñu teg leen lañ leen war a teg, bu ëllëgee keneen ku ko bëgg a defaat da nga ne ah, lii kat suñ ko defaatee réew yi Afrique yi danañ jóg te dana dal suñ kaw. Su ko defee loolu ñu mën koo moytu. Dëgg-dëgg rey daal ak yu mel noonu moom li ñuy coowoo. Wax dëgg coow ci côté boobu, fexe fexe dindi loolu moo gën. Ndax ñun rek ci suñ biir ñooy reyante, ak keneen ñëwu fi duñu rey, amul kenn ku jóge ci bitim réew duñu rey. Mboolem jëye joo dégg rek, africain yi ñoo koy defante ci seen biir.
Dëgg la de, jàmmaarloo gi day ci suñu biir lay doon, te ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk bitim réew, yeneen réew yi, saa bu ñuy intervenir, ñoom bu ñuy intervenir ay arme la ñuy intervenir, mais du nekk loo xam ne luy indi jàmm la. Kon jàmm ji africain yi ñoom ñoo ko mën a ut. Mais nag suñu problème mooy tamit nguur daf ñoo jaral lu nekk, loolu tamit mooy problème bi. Kon xibaar yi foofu la rek jeexee. Xibaar yi biir réew mi
moom dama fi daal di indi tuuti sama contribution rek. Ndax boo xoolee loolu Burkina Faso donc Sénégal gi sax am na fi. Na yaakaar naa dangay gis ñoo xam dañuy sol tenue sax di def dara ba ci nervi yi. Bu yàggul nervi amu fi. Nervi yi, est-ce que ba tey xam nañ nervi yi ay lan lañ? Ndax man jàpp naa ne takk der moo am sañ-sañu, amul sax sañ-sañu yëkkati dara di ko dóor doomu aadama te amu ci ndigal. Waxantuma laa nag ngay même bu nit tooñee sax da nga kaa war a jël nga yóbbu ko ca yoon. Ba même bu fekkente ne dañ kaa teg ci yoon bañ ne kii kat dafa wàcc yoon sax, am na yenn daan yoo xam wala yenn xoqatal yoo xam ne waroo koo def doomu aadama. Te barki dee mooy njaay fii ci Sénégal ngay gis ay nervi yoo xam dañuy masqué seeni kanam. Doo leen sax xàmmee, ñii naan ay mbër la, ñii naan dañoo entraîné, ñii naan sécurité la, ñii naan dañ leen a fay. Bul xam, ndaxte loolu yëpp xam nga lan moo koy waral war xaa maanaam ñàkkum xëy. Gis nga bu fekkonte ne muy Burkina Faso, muy Sénégal, muy feneen ak feneen. Bu fekkonte ne comme ni ko oustaz waxee sànq, am nañu Sénégal moom fépp foo xamante ne war nañ fee yëngoo rek bëri na. Ak feneen ak feneen, bu fekkoon dañoo am ay tool, nit ñi di fa béy wala commerce bu dox, mbéy mi dox, leneen ak leneen dox, kenn dootul tal kenn. Ba yooyu di am. Mais boo xoolee loolu daanaka du Burkina Faso rek, xëj na ñoom dañ caa gën a fës. Waaye lépp loo ci gis rek sàgganteeg état bi la. Ak fu mun di doon. État yi ci boobu ñoom ñooy sàggan, maanaam njiitu réew yi ngay dabb ba pare fal leen, ñoom ñu nekk ca leneen.
Xam nga politique boobu Senghor tàmbali war na ko. Boo demee fu mel ni Jaxaaw gële, wala nga dem fu mel ni Bambey gële, ba léegi jeexitalu tool yooyu ma nga fa. Ñoom dañ daan am tooli état. Ñi nga xam ne bëgg nañoo liggéey ñu yóbbu leen foofu di leen fay salaire, wala ñuy bayante ak ñoom di séddoonte ak ñoom ci seen biir. Ablaye Wade itam jotoon na ko fay commencé ba indi woon fi tudd Guana, waaye loolu yëpp jàllut. Macky Sall mi gis nga ko moom it bi muy door a toog dane autosuffisance alimentaire. Defe naa loolu la waxoon. Waaye ba léegi gisaguñ ko, ndonte mi ngi dox nag, waaye ñun wax dëgg Yàlla des na ba léegi, sunu dundin des na. Kon yooyu itam buñ ci gën a bay waar, kenn ku si nekk am loo yëngutu. Ndax Sénégal rëyut, tey nit ñi bëriwuñ. Daanaka li fiy suuf fi mu toll nii mën nañ cee bay, waaye mën nañ cee bay ba mu des li ci suuf. Su fekkonte ne day dem nañ ci forêt yeeg ñoom seen defar ko, menacé ko ba nga xamante ne nit ñi dañ fay mën a bay, ñu bënn fa ay forage, di def mbay nawet, di def mbay noor. Wallaay laasim, doomu aadama yépp mën nañoo bàyyi Sénégal te duñ génn Sénégal, ndax am nañ suufam, am nañ suuf, am nañ jantam, am nañ ndoxam itam nag. Ndax suuf si foo gas am ndox. Waaye yooyu yëpp fi ne ñoom ñu ngi ci yeneen i politique. Politique yi lan? Ay milliards. Koo fal mu bëgg a am milliard bala muy bàyyi pal gi nga ko fal. Yooyu nag tànk mi ngi ci sunu bopp rek, lii rek la ñuy jural.
Am na solo. Kon bu ko defee rek, Ndeye Ngom, rapidement dañuy dem ci xibaaru tàggat yaram yi laata ñuy ñëw ci yóbbal bi ak Baye Cheikh ak laata ñuy ñëw marché lundi du moins.
Rajo di lu ñëpp bokk Ñu war koo yaatal ba ku nekk mën cee gis boppam.
Waaw, jërëjëf. Dañuy daal di ñëwaat ci xibaaru tàggat yaram yi rek. Xam naa comme ni ma la ko waxee woon rek, dañ koy daal di dooree ak li nga xam moom moo di làmb ji, ndax nee naa la kii di Eumeu Sène ak Balla Gaye laaleen nañ fi ñaari yoon, waaye nag ñaari yoon yëpp kii di Eumeu Sène moom moo di daan, moom moo di daal di daan Balla Gaye. Bii nag mooy seen troisième fois ñu leen di tëggal combat, waaye nag kii di Balla Gaye moom nee na combat bi moom daf koo daal di jaral lu ne, ndax nee na ñaari yoon yi nga xam ne Eumeu Sène daf ko daan moom Balaa moo retraité fas yéene na koo fayu ba doom ji sax ndeysaan ñu ngi ko gis benn vidéo mu naan ko papa damaa bëgg nga daanal ma papa Eumeu Sène, mu nekk lu doy lu daw yaram, ndaxte loolu bu mu ko waxee rek daanaka Balla da nga koy gis mu mel ni ku xaw a tuur ay rongañam, ndax moom jooy da koo daal di yomb. Waaye tamit dafa lu doy waar da cee daal di feeñaat, muy ki nga xam moom moo di soxna Eumeu Sène mi nga xam moom moo daan Balla Gaye ñaari yoon. Soxna si moom nee na ndeysaan, nee na Balla bëri bu rafet bi nga xam ne daf koy def ak vivacité bi nga xam ne amoon na ko ak li nga xam ne def na ko ci làmb, moo tax moom daal nee na daf koo daal di estimé ba nga xamante maanaam daf koo bëgg ba bu doon bëreeg ba buy bëreeg Eumeu Sène sax nee na day daal di mal placé ba ndeysaan Eumeu Sène toog jabar ji di ko wax muy daal di ree. Kon ñu xam ne ndeysaan làmb ji daanaka ñëpp benn lañ, supporters yi rek ñoom ñooy daal di réeroo, mais mbër yi réeroo ci seen biir. Ma bëggoon ngeen daal di ñëw ci loolu rek, daal di ci yaatal tuuti rek, indi ci ak leeral.
Ah, am na solo Ndeye Ngom, diggante Eumeu Sène ak ki nga xam ne moom moo di Balla Gaye. Da ngay faral di dégg sax gars yi di wax ne Balla Gaye ni mu nennoo Modou Lo, Eumeu Sène noonu la ko nennoo ndax.
Waaw, ñoom da ñett dañoo nennu wante.
Ah, dañu nennu wante parce que da ngay gis ne Balla Gaye saay bu bëree ak ki nga xam ne moom moo di Modou Lo daf koy daan. Eumeu Sène, Modou Lo, Eumeu Sène Balla Gaye aussi da ngay gis ne Eumeu Sène moom mooy am victoire à chaque fois ci ki nga xam ne moom moo di Balla Gaye. Mais nag n'empêche ay mbër lañ te mën nañ ne tamit daanaka ñoo tolloo doole. Booy xool différence bi danga naan ci xëy na ci technique, ku nekk ak na nga xam ne moom lay bëree, ku nekk ak tactique ba nga xam ne moom lay def ak ay adversaire am, mais ñoo bokk même génération. Kon Balla Gaye su waxee ne bëgg na fayu, lool moo ko war sax, même bu fekkente ni nii waxu ko tamit loolu moo ko war, ndax tamit neexul ci ay supporter am saay bu tasee ak diw, diw daan ko, la même personne boobu noonu. Kon tamit yoon la li nga xam ne xañ na ko ay supporter am ci bëre yi nga xam ne jot na ko bëre ak ki nga xam ne moom moo di Eumeu Sène, tamit mu fay leen ko, même bu fekkee benn victoire la mu fay leen ko, même bu fekkente ne nii sax match nul la mu fayee leen ko. Mais nag làmb ji moom làmbam la. Moom lambi Balla Gaye la. Ndaxte ki nga xam ne moom moo di Eumeu Sène, bu fekkente ne nii Modou Lo daan na ko, moom muy wax que ni moom moo man Modou Lo, kon ki nga xam ne Modou Lo daan na ko tamit moom war na ko mën a daan.
Macha Allah, loolu mooy Sénégal. Wax dëgg Yàlla, li nga xam ne soxna Balla Gaye si wax na ko am na solo, ndax loolu lépp dafay gën a soxna sama seen moo ko wax. Mi ngoog, loolu dafay gën a indi jàmm ci géewu làmb bi. Te Sénégal loolu rek lañ xam muy fo ak rek. Gis nga sun maam yi bañ ko daan def, dañ daan sangu ba set, sol seen tani yu rafet. Ngoon jot takkusaan, ñu commencé sàjj làmb ji ca pénc ma. Xale yeeg jigéen ñeeg ñëpp, kenn ku ci nekk génn. Ku génn da ngay kaf ak ree, doo xam kii fee la far, doo xam kii la fee la far. Ba keroog ngay dagg sa billet dugg toog, ànd ak sérénité, maanaam ànd ak sérieux, ndax ne làmb ji doo am benn bruit. Ñay way ña ngay way, bu dee géwél yi ña ngay way, bu fekkente ne ñay samp seen i ndënd ña ngay samp, mbappat bi ma ngay door, mbappat xam nga mooy njëkkee. Su ko defee suñ mbappatee ba noppi, mbër mu mag mi daal di ñëw nag, ñu daal di commencé samp seen i ñu bëre. Ku daan lang gee ci jàmmam lay nekk, lang gee ci jàmmam lay, ndax dañuy xam ne ñëpp doomi dëkk bi la, ñëpp doomi réew mi lañu. Loolu yaakaar naa kàddu googu soxna sa am si wax dana ci suyee lu bare bari ci bisu làmb ba. Yaakaar naa bu fa jëyee nar naa wala wéyal am nar fa am wala leneen ak leneen nar fa am, suñ xalaatee tey kàddu yi soxna soos rek danañu teg lépp ci suuf, wane ne mbir mi kat benn la, ndax ñoom ñi nga xam ne ñoo nar a bëre benn leen nañ seeni mbir ba noppi. Te bëre moom kaf ak reer, kaf ak reer rek la, ak sport boo xam ne kenn ku si nekk da ngay tàggat sa bopp, di tàggat sa doole, ndax loolu jërul xiyoo, jërul ŋaayoo. Macha Allah, am nañ ci kontaan, am nañ ci mbégte daal. Na jëm kanam, ndax fi ne soxna Ndeye, làmb yi boo gisee ñu bari sawaratuñ ci mooy violence bi ci am. Nga xam ne daanaka bu tasee yow dootoo mën a ñibbi. Ña dëkkee ca làmb ja itam dootuñu amati jàmm ba keroog mbooloo mi di tas. Waaye bu fekkee teel nañoo def nii, commencé dalal xel yi xeli doomu aadama yi, wane ne dara doom Danañ dema dema dem tax ba bu ñu bëreete ay làmb sax du jarate ay gardien di ñëw wala leneen di ñëw, ndax bu ñu xamee ne ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, la leen dajale mooy kaf ak ree moo leen dajale ak tàggat seen yaram. Loolu yaakaar naa jëye waru caa mën a juddoo. Kon xale yi nañ gën a yarwaat, nañ gën a amaat xel, waaye nañ gën a xam ñi ñuy topp ne seeni mbër lañ, ñoom benn lañu, te bu ëllëgee dañuy daje. Bu ëllëgee Eumeu day jóg dem seeti Balla Gaye, bu ëllëgee Balla day jóg dem seeti Eumeu. Loolu buñ ko defee suñ xel rek, ñun ñi nga xam ne ñooy supporters yi danañ yem fi ñu war a yem. Maanaam nit dafay li wolof di léeb naan da ngay yem ci kudd ñu roof la ci gayet. Boo bëggee passé kudd rek da ngay daal di passé gayet. Su boobaa nag comme li dal politiciens yi dañuy dal. Ñoom dañuy bokk di naan, di naan, di añandoo, di defandoo lépp, waaye ñun ñu nekk suñ biir nag di xiroo. Kooku moom nañ ko moytu ci làmb, nañ ko moytu ci fépp fu ñu nekk. Ñaanal ñoom ñaar ñëpp, kenn ku ci nekk am ndam, ndax ku nekk ci doomu réew mi ko ku Yàlla jox ndam itam ko ca des félicité ko te dem dàkku jiwaat ëllëg.
Waaw, acca ñu daal di bàyyi làmb ji rek dem ci football ba, ndax suñu international sénégalais yi bëri na ñoo xamante ni ñu ngi commencé am problème ci seen club bi. Bokk na ci kii nga xamante ni moom moo di Sadio Mané, ndax Bayern Munich ñoom dañoo tànn ay joueurs yoo xam ne dañ leen a war a jaay. Ñi nga xamante ni ñoom lañ ci gën a ciblé nag moom mooy Serge Gnabry ak kii di nga xamante moom moo di Sadio Mané. Waaye nag ci biir loolu dañoo sukkandiku ci ay kii yoo xam ay journalu allemand yoo xamante ne nii ñoom daal nee nañ boo gisee loolu li ko waral mooy que ne kii di Sadio Mané ak Serge Gnabry ñoom ñoo ëpp li nga xamante ne nii dañ leen koy fay ci foofa. Ndax boo xoolee kii di Serge Gnabry moom ñu ngi koy fay 19 millions, 19 millions, waaye tamit kii di Sadio Mané moom tamit mi ngi encaissé li nga xamante ne nii moom moo di 22 millions d'euros. Kon nag man su ma sukkandikoo ci ñooñu damay daal di yaakaar ne est-ce que du Bayern Munich kon dafa am problème mu paiement moo tax mu bëgg a écarter ñaari joueurs yooyu. Ndaxte comme ñoom ñoo ëpp lañ leen di fay ca Bayern Munich tam ne daf leen a bëgg a écarter, te bu fekkente ne daf leen a bàyyi tamit day jëlaat ñeneen, ndax Bayern Munich nee na moom dafa bëgg a am attaquant de pointe bu ci mel ni Osimhen, Harry Kane ak ki nga xam moom moo di Kolo Muani. Moom daal nee na ci ñooñu la daal di viser. Boo xamante ne bëri na nag joueurs yoo xam ne dañ leen bàyyi, waaye ñi ci gën a ciblé moom bokk na ci Serge Gnabry ak ki nga xam moom moo di Sadio Mané. Waaw.
Waaw, dafay mel ni rek bu ñu analyser mbir mi, man ñaari option laay jàpp ne moom mooy tax. Muy que ni benn option bi mooy dañ leen a jël te àttanuñu leen. Muy Sadio Mané ak Serge Gnabry, li nga xam ne moom lañ leen di fay xëy na dañ leen a àttanul. Beneen option bi tamit mën na nekk que ni li ñu doon xaar, est-ce que réellement am nañ ko? Ndax tamit bu ñu waxantee dëgg, Sadio Mané, exploit yi nga xam ne moom la doon def jamono bi nga xam ne ñoom ñu ngi ko doon jël. Exploit yooyu boo seetloo da ngay gis que ni xaw naa wàcc tuuti tuuti. Kon mën nañ jàpp ni que tamit ñoom la ñu yaakaaroon, xëy na amuñu ko ba tax ñu bëgg a làmbiwaat feneen. Ndax léeg-léeg nga dégg ñu classé tamit coach bi, mais am na ci loo xam ne tamit coach bi su ko ñemee def joueur bi, ci joueur bi lay doon.
Waaw, ba tey doguma la war xaar ma ñëw foofu dëggalal la ko, ndaxte ba tey sax ñi ngi naan coach bi depuis que nga xam ne Sadio Mané am na ak problème kii di Leroy Sané, moom dafa mel ni daal xawatut a sawar ci ay mbiru Sadio Mané, day mel ni ku koy xaw a écarté daal. Donte sax keroog Sadio Mané remplacé nañ ko, jël nañ place am, jël nañ place su Leroy Sané jox ko ko. Mu daal di fexe ba provoqué ba am penalty ba bañ mujjee nil. Waaye nag loolu mujjee xam nga nañ koy waxee médecin après la mort la. Dafa fekkente ne béy dafa fekk xam nga béy wéy na mbuus ni ko wolof di waxee. Aha.
Loolu la rek, ñaari option yooyu daal man moom laa xalaat ne moom moo tax muy jël leen te àttanuñu leen, waaye tamit la ñu bëggoon réellement amuñu ko ci.
22 millions d'euros.
D'euros, waaw.
Moom am na solo, moom lañ leen di jaayee.
Moom lañ doon fay Sadio Mané foofa ca Bayern Munich fa mu nekk nii.
Fa mu nekk nii.
Moom la fa doon fayeeku. Kii di Serge Gnabry di fayeeku 19 millions d'euros.
Kooku moom mën na nekk li soxna si wax, ma mën cee nekk diisaayu kii mbir mi. Te itam ñoom xëy na dañ ci am dara, ñoom ñi nga xam ne dañuy jaay ñoom itam. Xëy na dañ ci am dara. Voilà, ku leer daal loolu moom Sadio Mané moom, comme ni mu ko waxee rek, mën naa nekk lañ ca séentu woon des ba tey itam nag. Ndax nit ki bu fekkee yor nga li ñëpp bëgg, nga dem ba ci biir nga ne dama bëgg a tàqalikoog moom. Xëy na alal ci la, waaye xëy na itam diisaayu ko mbir ma ci lay doon. Voilà, ku leen daal Maanaam am na solo daal, am na solo daal. Xam naa diggante boobu moom dama koy gën di bàyyee Ndeye Ngom ak Soxna Warxa rek, ndax xam nga mbir moom ñaare bu fekkee soobu woo ca dëgg dëgg dëgg.
Dëgg la.
La ngay mën ci commentaire mooy jima seet ñaari kaay yi. La ca baax nga wax ko, la cay safaan ba itam nga jim koo défendre rek ba nga xam ne kenn ku si nekk mën nga gis sa bopp ci sa wax.
Waaw, ba tey ñu daal di desandiwaat ci football bi rek, ndax suñ beneen international sénégalais muy Kalidou Koulibaly mi nga xamante ne moom mooy défenseur bi, moom daal dafa mel ni moom tamit commencé naa am problème fële ca clubam bii di Chelsea, ndax ñoom waa Chelsea tamit cité nañ seen joueurs yi nga xam ne nee nañ daal fas yéene nañ leen a jaay, te boole nañ ci ki nga xam moom moo di Kalidou Koulibaly. Chelsea nag nee nañ li waral ñuy jaay seen joueurs yooyu, maanaam Ligue des champions bii jàll, kii di Real Madrid moom moo leen éliminé ci quart de finale yi. Te nee nañ liy xeeñ daal boo xefee Ligue des champions bii di ñëw ñoom duñ ci daal di bokk, te bëri na yeneen coupe yoo xamante ne nii compétition yoo xam bokk nañ ci, muy Liga ak Europa League yu bëri yoo xamante bokk nañ ci daal, te ñoom mujjewuñ ca génn. Moom moo waral ñu bëgg a jaay seen joueurs yi. Kii di Kalidou Koulibaly nag daal dina ciy bokk. Waaw, ci ñuy war a jaay ñoom it.
Ci joueurs yi ñu war a jaay.
Waaw.
Ah, en tout cas man moom problème bu mooy du may suivre club yi réellement bay mën a xam exactement lan moo waral dëgg-dëgg ñu di leen jaay, parce que am na yenn joueurs yoo xam ne boo leen amee, ñëpp teg leen bët di leen suivre, nga xëy ne da nga leen di jaay, dafay xaw a doy waar daal, mais en tout cas buñ leen jaay yeneen club ñoo ngi.
Xam naa racisme bi tamit ca la bokk de war xaa. Xam nga tubaab dafa daal di raciste. Maanaam moom buy daal di segg di éliminer rek, day préférer éliminer nit ñu ñuul ñi ba fa ñu xonq ñi, donte sax nit ku ñuul ki moom moo ëpp compétence kooko wala moom moo ko fa ëpp njëriñ, mais tubaab moo mel noonu, nit ku xonq sax laay wax. Ñoom dañoo daal di raciste.
Mais terewul bu ñu jaaxlee woo ñu ñuul ñi.
Waaw, loxo xaw ma nañ ko wax, loxo bu la bàyyi rek am na beneen bu tàllal. Waaw.
Même ñoom du ñu nangu, mais ci seen xol duñ nangu, waaye ci seen xel xam nañ ne tubaab yi mënuñu nit yu ñuul yi.
Xol bee bañ.
Loolu la.
Aca Oustaz, yow amoo looy kii ci loolu?
Waaw, xanaa moom wàllu racisme rek. Di wane ne ñëpp benn lañ rek, muy der bu ñuul bi ak der bu xonq bi. Waaye ñoom maanaam imaan boobu la ñu amul, ngëm googu la ñu amul. Jàpp nañ ne ñoom der bu xonq chaque jour mooy féete kaw der bu ñuul rek. Moo tax ñaare lu ñëw ci fànn googu dañuy daw songu nit ku ñuul ki. Bu fekkee lu ñuy wàññi la wala lu ñuy nasaxal la. Ñoom foofu lañ koy féete, waaye duñ ko bëgg a féetale ci seen bopp sax. Ndonte nag ñoo leen man fuuf nag. Gën leen a ñemee deewoo bu baax, ndax booy seetaan terrain bi da ngay gis ne nit ñi ñuul ñi niñ ciy deewoo du fekk ñoom nit ñu xonq ñi, moo xam tubaab bi la wala naar bi la wala kuliaane ak fuñ mën a daje nag, da ngay gis ne nit ku ñuul day wane jomam, day dem ba jeex tàkk itam nag. Loolu moom doonte ñoom ñi ngi koy def it, waaye leer na leen ne moom wàccuwaay bi nit ku ñuul ki am ci fànn yooyu, ñoom amuñu ko.
Waaw, xam naa ñu daal di jeexalee ak ki nga xam moom moo di El Hadj Diouf ak Sadio Mané. Gars yi ñu ngi leen di comparé, ndax El Hadj Diouf ca Liverpool def na fa 2002 ba 2005, waaye nag ci 80 match la fa am yoo xam ne joué na ko fa, 6 buts rek la ci daal di marqué. Waaye ki nga xam moom moo di Sadio Mané ca Liverpool moom 2016 la fa nekk ba 2022, su ma juumul muy 6 ans. Def na fa 269 matchs joués. Daal di ciy marqué 121 buts marqué.
121 buts marqué.
Waaw, ci 269 match am na ci 121 buts. Macha Allah, kenn du Sadio Mané. Ok.
En tout cas.
Gonek Bamba léegi.
Noonu la. Xam nga doomu Sénégal yi nag, Yàlla moo dogal ne domaine bu ñu nekk, bu ñu génnee danañ fa def ay exploit, muy ci basket bi, di ci handball bi, di ci football bi, ba ci yeneen discipline yi, même arts martiaux bi nga xam ne sax dañ koy gën a desal ginnaaw. Da ngay xool, da ngay gis ne doomu sénégalais yi daanaka sax ñoom ñoo ëpp lu ñuy indi ci ay médailles ci réew mi, ba ci athlétisme bi. Donc bu ñu demee bay comparer ñaari doomu sénégalais ci ñaari génération yu bokkul, kon dafay wane ni rek sénégalais yi génération bu ñëw Mi ngi jéem a def loo xamante ne ni génération ba ko fi jiitu woon defu ko. Kon relais bi fi mu toll nii moom ci Sadio Mané la nekk, ndaxte moom moo actif, moom moo nekk di jouer. El Hadj Diouf wàllam jeex na, te wax fa dëgg Yàlla am def na fi lu nekk nag. Ki nga xam ne moom moo di El Hadj Diouf, lu nekk def na ko fi, lu nekk indil na ko Sénégal. Kon dañ koy delloo njukkal rek. Kon bu Sadio Mané ñëwee jël relais bi ba ñoom ñaar sax ñuy dem ba di leen comparer, loolu yëpp rek yaakaar naa fierté sénégalais la.
Waaw. Aca Oustaz.
Waaw soxna Ndeye, tubaarkàlla, loolu moom maanaam dañ ciy kontaan, te it aussi der bu ñuul da ciy kontaan, ndax bu fekkee lépp ñaari doomi africain lañ, rawatina muy ñaari doomi sénégalais. Kon moom dañ ci bég bu baax a baax, di leen ñaanal, waaye di ñaanal Sadio Mané itam. Ndax taxawaay boobu mën na gën a jëm kanam. Lépp loo xam ne ñu ngi ko koy teg rek, jàpp ne yelloowu ko rek wala ci dërëm bu ñuul moo tax ñu di ko tegit, su demee ba ci kanam suñ borom mën na koo teggil. Ndax gis nañu fi ñi ko jiitu woon muy sunuy maam, lu ñu leen doon teg ngir der bu ñuul rek, bu yàggee dañ cay am ndam, dañ cay fés, dañ cay feeñ bu baax a baax. Loolu itam mën naa wàll si ba ci sunuy doom, ndax ñoom sàgguñu woon suñu liggéey, te mboolem nasaraan yi ndaje woon itam wala réew yi ndaje woon itam respecté woon nañ leen, wegoon nañ leen, te loolu mooy dox ba léegi. Ku ci gëm sa bopp daal, foo bëgg a àgg da nga fa àgg.
Am na solo. Xam naa kon waxaa dañuy daal di njëkkanteeg waxtu wi, daal di seet li nga xam moom moo di marché lundi.
Radio, Radio, Bawol Média FM.
Reste à l'écoute.
Asalaamaaleykum Baol Média FM, dal leen ak jàmm ci seen rubrique marché lundi. Tey nag maa ngi fii ci marché Mame Rama, nekk fii ci Mbàkke table caatu. Waaye nag warxaa marché bi daal, bi ma fi duggee tey, li ma fi gis yéeme na lool. Xaw ma xaalis moo manqué, xaw ma bagage moo cher, mënoo sax comprendre affaire yi ni demee. Maa ngi fii nag si benn place, moom ndugg lay jaay, waaye nag góor la. Sëñ bi, nuyu naa la.
Waaw, ñooy lay fay soxna si. Su loolee nekk bàyyi na ngi si jàmm bu baax a baax.
Sant bu baax. Yaa ngi en direct ci seen émission Baol matinal.
Ah, Baol matinal way.
Waaw, ma gis na yow ndugg ngay jaay, waaye seen marché bi wér na tey de.
Oh, marché bi wér na trop trop sax. Man xaw ma fan yi dëkk bi dafa amul xaalis, xaw ma bagage yi moo cher, mais xam naa nag loolu si la bokk tamit, parce que bagage yi instant bi yombul. Instant yi xaalis amul, client yi dinañ bëgg a jënd, def tout pour jënd, mais xam nga mooy loolu nag, ñuy obligé teg ko nii rek di xaar, mooy loolu, yaa ma gën a xam. Marché bi fan yi wér na trop sax, xaw ma nu mu demee noonu, mooy loolu.
Bagage bi seer na, waaye tamit xaalis amul.
Waaw, xaalis tamit amul, daa mel ni loolu la. Client yi dañuy bëgg a def ba mu baax, dañuy jënd ci tomate farci yeeg concombre yi. Yaa ma gën a xam affaire yooyu nice yooyu noonu, mais xaalis bi moo fi dul nekk quoi, te instant yi bagage dafa xaw a cher, yaa ma gën a xam.
Ma gis na yow góor nga, waaye tamit yaa ngi teg sa table di jaay ay ndugg, bàyyiwoo dara.
Waaw.
Ak marché bu naqar bi, ma gis ne marché bi jigéen ñëpp wàcc nañ, yow rek yaa fi nekk.
Waaw, instant yi jigéen ñi, xam nga ñu si ëpp ñoom dañuy yor seen kër yi, seen presque ay dépenses la ñuy daw, ay natt, affaire yooyu noonu. Mais man moom xam nga maa ngi jugee côté Thiès bi di liggéey, amuma temps ay heure wàcc ak yooyu noonu, damay job ba affaire bi jeex rek, yaa ma gën a xam. Saa bi noonu la ñuy def, mooy loolu. Jug fajar, dem gaar ba wuti bagage, ñëw teg jaay, bu ngoon ñu wàcc.
Ban heure ngay yeewu, gaar ba ngay jëndee bagage yi?
Way, gaar ba la ñuy dem jënd bagage ñëw. Ñun dañuy jóg ay 4 heures, 4 heures et demi. Waaw, buñ jullee rek daal di tegu si yoon bi, dem ko sa bagage bi bu rafet, ñëw teg jaay. Waaw, bu ngoon.
Ñu dégg ñu ne bagage yi wàññeeku na, kon ndugg yi bokkagu ci.
Non, instant yi moom affaire yi wàññeekuwul de, wàññeeku bi moom dégg-dégg rek lañ si am, mooy loolu.
Baol Média FM daal mbégte la ci biir Bawol.
Xaw ma Wàññeeku bi nuñ ko defee noonu, mais instant bi jomal nañ de. Waaw, ñun dégg rek lañ si am.
Mën nga ñëw ak ñun ci prix yi wala?
Non, prix est-ce que
Tamaate ñamb daa mel ne seer na de.
Waaw, tomate instant bi xaw na seer, xaw na seer.
Mbuus yi ma gis nii de 100 francs la daan jar.
Non, mbuus yi 200 la instant bi nii. Tomate 100 francs kenn sañu ko jaay, ay cassette 20 000 et quelque. Yoo xam ne mënoo ko jaay ay 100 francs ba mu génn tamit, mooy loolu noonu.
Kon daal li commencé wu fukki dërëm amatul, 100 francs rek.
Non, instant ay fukki dërëm yooyu noonu amul de. Ay 100 francs, ay genn wàll libre 200 yooyu noonu moo am.
Ah, da ngay peese tamit.
Waaw, dañuy peese, am na peese, am na détail, loo bëgg rek yaay xool, waaw.
Ñu gis ne bagage bi cher na. Nan nga ko dundee ak client yi?
Ah, jéem a naxante rek ba jaay. Waaw, parfois ñëw nit ñëw bëgg loo xam te ni 100 francs lay jar wala 250, mais damay obligé wàññil ko rek, yow xool nu mu ko noo ko oyofalee. Xam nga am nit ñi moo gën tamit benn xaalis bi. Nit ñi mooy lépp quoi.
Jéem a seerante ak ñoom rek, xam ne bëgg nañ, mais xëy na mën-mën bi moo demeewul noonu. Waaw, ñu jéem a jàppalante rek, ku nekk ni nga kiiwee tànnee sa morom rek nga dimbalee ko si loolu. Noonu rek lañ koy doxalante client yi. Waaw.
Ah, lan ngay wax sa moroomu góor yi?
Ah, affaire yi daal jàppatoo bàyyi rek, incha Allah. Job amul rus, complexe ci jaay dara wala ngay def leneen loo xam te ni mooy loolu moo gën quoi.
Wax nga ko sa biir kàddu, Thiès nga jógee.
Waaw.
Ñëw Jaay ay ndugg.
Thiès laa jógee, ñëw fii di liggéey. Waaw, lépp daan doole rek, amul toog di xaar wala nga toog ay di xaar ay yu kenn xamul quoi. Comme gars yi topp léegi nii. Dugal 250 di xaar ay 30 000 saar yooyu noonu. Ñu nañ job si liñ amul lew ñu quoi.
Dëgg la.
Ñun loolu lañ gis. Mooy loolu, amul complexe liggéey dara. Maçon, menuisier, mécanicien, tout. Na doon job rek, waaw, mooy loolu, yaa ma gën a xam.
Dëgg la.
Ok.
Sëñ bi, nuyu naa la, ma gis ne yow yàpp ngay jaay de. Yàpp.
Waaw.
Ah, noo gisee bagage bu cher bi wala yàpp moom cherul?
Yàpp kay seer na. Ah, yàpp bi fu mu ne nii 3800 kilo, 3800, mais client yi mooy loolu.
Client yi mooy loolu.
Client yi bu leen jaayee mu ne daa bëri yàpp.
Xanaa nag bi ngeen koy jëndee moo cher, moo tax ngeen koy jaay ay 3800.
Seer na kay. Nag bi ay 400, ay 500 nangam.
Xanaa nag bu mag lay nekk.
Waaw.
Fan yi ñu ne jën amul, ndugg tamit cher na, yéen a gis seen bopp ci marché bi xanaa?
Ah, ñuy sant Yàlla tuuti rek. Nag bi moom gaawul, jaay bi gaawul noonu de.
Ah, comme que jën amul, ndugg mi tamit cher na, dégg nga li sa morom ji wax, te yow yàpp ngay jaay, moom ndugg lay jaay, te jën cher na, yépp cher na, kon nga yàpp war na mën a dox.
Ah, mooy doomam. Mais gaawul noonu de.
Gaawul noonu.
Waaw.
Xanaa lim cher moo tax gaawul noonu?
Ah, client yi mooy loolu.
Client yi nangul jënd.
Dañ jënd kay, mais mooy loolu. Nag bi boo ko dugalee day am ay 4 jours.
Ay 4 jours dooga ñëw.
Waaw.
Fan ngeen koy jëndee?
Seras.
Seras ngeen koy jëndee.
Waaw.
Ndax moom 3800 rek la mën a jar, amul wàññeeku?
3800 kilo, 3800 liibar kii. Liibar 1900.
Est-ce que nekkul ne looloo tax client yi di daw?
Déedéet, du loolu de.
Kon lan moo tax client yi nangu ñoo jënd?
Ah, est-ce que du ci ñoom?
Daw carrément.
Jërëjëf. War xaa kii benn soxna la, maa ko gis mu yor ndugam fii ci marché bi. Soxna si, da nga doon dugg si?
Baol Média FM.
Yow daa mel ne naaje nga de.
Naaje naa kay.
Noo gisee ndugg mu cher mi?
Cher na moom. Daa trop.
Cher na trop.
Cher na kay.
Lépp loo daan jëndee 10 dërëm?
100 francs lay jar.
Kon léegi 10 dërëm amatul?
Déedéet. Jënd tomate 100 francs, léegi 125 lay jar.
Ah, 125 lay jar.
Waaw. Daal lépp a cher.
Dëgg la, bagage yëpp cher na.
Waaw.
Ndugg mi nga jënd, lépp loo daan jëndee 10 dërëm rek?
Yokk nañ
100 francs. Léegi tomate mooy jar 125.
Waaw.
Yeneen yi ci des?
Yeneen yi ci des yëpp a yokk moom.
Amul dara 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 loo xam ne rek wàññi ko ni, yëpp yokk na.
Yëpp moo yokk.
Diwlin moom wàññi nañ ko.
Diwlin waaw.
Ah, léegi xanaa kon sëñ bi war na yokk dépense bi de, comme xam na ne yëpp.
Baol Média FM.
Aw
nekk fii ci Mbàkke
Ah, waaye da nga ñëw kon sa yaay nga doon duggal.
Waaw.
Ndeysaan. Léegi loo wax ci ñu wàññi bagage, parce que dépense bi cher na, sa papa moo koy joxe.
Waaw.
Te bëgg nga ñu wàññi ko ndax sa papa mën a wàññi moom tamit coono bi.
Waaw. Dañ ko war a wàññi.
Xale bi daaneel.
Waaw.
Ñu wàññi lépp nga gis.
Waaw.
Jërëjëf. War xaafaal yow sa waa équipe, maa ngi woon fii ci Mbàkke Table Caabi, marché Mam Rama, dem naa ci jaaykat yi.
Aha, kon mu nekkoon marché lundi ak Sista Khoudia. Waaw, seetali woon nañu nag jaaykatu ndugg yi. Waaw, benn góor Yàlla bu doon jaay foofu ndugg, waaye tamit ki nga xam ne moom mooy jaay ndawal, waaye nag comme moom dafay matale, macha Allah, tamit wax na ak client yi. Waaw, mu nekk loo xam ne lu ama am solo la marché lundi. Waaw, yéen ñi nga xam ne tamit da ngeen a bëgg ñu ñëw seen marché, da ngeen koy wax, amul fay dara. Baol Média dafay déplacé wu gratuitement ñëw seen marché, xool la fay am, incha Allah. Waaw, comme xel matalewul lépp moom, marché yëpp incha Allah fas yéene nañ fa dem, bépp marché boo xam ne mi ngi biir Touba wala biir Bawal wala sax mi ngi Sénégal, marché lundi dina fa dem xool la nga xam ne moom lañ fay jaay, moom lañ fay jënd, waaye tamit indil leen njëg yi, rawatina nag ndugg yi nga xam ne soxna yi moom la ñuy faral di soxla. Ndeye Ngom.
Kon dañuy enchaîner directement rek ak yóbbalu Wolof Njaay ak ki nga xam ne moom moo di Baye Cheikh. Ñu xool ba xam tey Wolof Njaay lu ñu indil, ba xam cax la wala léeb la wala baat la bu ñu indil, ñu xool en tout cas.
Bawol Média FM 88.5.
Jërë ngeen jëf yéen ñi fencoo Bawol Matinal 88.5 rajo Bawol Média. Baye Cheikh Gueye Ridial bëgg fàll noo ko boo ko bëgg. Ñu andi leen baatu wolof bii. Wolof Njaay dafa wax ne ku bëgg xañagul bëggee goo. Dafa am jëmmi bis bukki ñu teg ay buum ci wetu teen bi, buumu bar nga xam ne day dijji lool, mel ne yooyu ñuy def doo daan yi xëcc mbaal yi ak fàllay muy buum yi nga xam ne buumu poqale moom lañuy raw di ko takk ci ndigg. Ñu takk ca booba aw nag yor ko ci teen bi, takk ci barge njugub yor ko ci teen bi. Buñ njëkkee am ku ne waaw lu ñu def fii, ñi buum gu mag gi di njugub lañ ci takk, buum gi ci des ñu ngi ci takk yëkku kuuy. Bukki na cas buum gi ñu takk yëkku kuuy yi nag wi, waaye mu ne nga ne bii lu ci ne, ñu ne ko njugub.
Vous écoutez
Mu dégg turu njugub yu rëy loolu, mu daal di ak buum gi rëy, mu ne njugub kon lu rëy la, daal di jàpp ci buumu bar gi. Ñu génne ko, biñ ko ne xëccal mu xëcc, muy loy loy, mu daal di koy téye tàmbalee ree, daal ne téyel ma lii man. Ñu ne yée bukki gedd na, bukki bi gedd yàpp. Mu ne wallaay geddu ma, dama jommi, dama ko yéem. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ah moom rëyut tuutut ne kañ ne ki gëñam. Xam nga njugub daa mi bëñ, lu mu tuuti tuuti buy juddoo rek day juddoo ay bëñ. Léegi nag loolu li ciy dégge mooy bëggee moo ko xañ, ndax bi mu jëkkee tee ci buum gi nga xamante ne nag lañ koy jox, daa dégg turu njugub bi, mu ne njugub ni tur yu rëyee noonu la rëyee, ca njugub di picc su tuuti, ca yaxi kese la, amutu ñam ak i nopp ki gën ñu ne gën a sañ. Léegi nag Wolof Njaay ne la ku bëggee xañagul bëggee goo, moom bëggee xañ na ko. Masalan ñu jox la ci geneen niral, soxna si nga xamante ne dafa toog ci buntu néegam ba mu yàgg, mu ne naa génn ci penc mi jaay sama gerte caaf gi. Bi mu ko tegee, am dox bu egsi romb ko ne ko yaay may ma caaf, dama xiif. Mu ne ko sama caaf lii de ba ma koy saaf maye ko taxut. Mu këf ca benn kornetu caaf. Soxna si ne bërit topp ko, ndax ma sama caaf mayuma la ko, baalu ma ko, topp ko di wax noonu, ñaar ko meer kaay ma fay la. Mu ne na ma jox sama yëf, ndax boo ko ci bàyyee ba ëllëgee mu def ko keneen. Dof ba daal di jël aw xeer na ko ko téel ci bopp, mu xaañu, ordonnance war ko ca caaf la, gone yi jël la ci des. Kon ku bëgg xañut bëggee goo, lu waay def boppam.
Am na solo, ku bëgg xañagul bëggeegoo. Waaw, wax na dëgg de, léeg-léeg day nit dina bëggee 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 ba ñàkk loo xam ne dafay raw lam doon yóotu. Xam naa loolu nag moo dal meer boobu, meer bi.
Xam naa loolu lañ ciy bàyyi oustaz mu yaatal ci tuuti rek, ñu daal di yëkkati jeetaay bi. Xam naa heure bi xoj nañu.
Bëggee dafa bokk ci xeetu nay, ndax naa ne ku nayut du mën a bëgge. Kon loolu dañuy wax garab la goo xam ne dafay yoore ci àdduna, am ay ab buutam ca àll ca sawara moom bëggee. Boo ko jàppee te bàyyiwoo ko rek, ca buut booba la lay delloo. Waaye da ngay gis ne ni ko Baye Cheikh Gaye Ridial waxee, bala lay may dara da lay njëkk a xañ ba noppi. Te yaakaar naa lam lay xañ duutu la ko mayati. Misaal na ko ci xele boobu, maanaam meer bi ak dox bi, misaal na ko ci lu baree bari. Ba tax na nit daal, boo ko dee seet ci sun jamono ji, loolu dafa bari lool fi mu toll nii. Da ngay yor loo xam ne maanaam dafa lay jaral lu nekk, fekk yaa ngay perte lu baree baree bari, ndax li tax mu jaral la lu nekk sëg bëgge la. Da ngay gis ku yor ab 100 wala ku yor ab
Yéen a ngi déglu Bawol Média FM, kaddu gi di bàyyikoo fii ci Mbàkke tablo
te fekk na booba Mën naa am bu ko génne woon jox sax leneen lu ko remplacer day dellusiwaat, comme ni ñu ko alxuraan waxee. Lépp lu ngeen yor bëgg ko te bëgg mu sekk ci yéen, bëgg mu bari ci yéen, joxe leen ko. Su ngeen ko joxee rek loola dana sekk, dina bari ci yéen. Daal ñu koy misaal mu ne mi ngi mel ni nit kuy amee karawam di watu, saa boo watoo rek karaw ga dafay dellusiwaat. Moo tax toujours def lu baax njebbat lay doon, dafay bàyyi, mi ngi mel ni garab goo gor rek day jebbiwaat ci sansa. Bu fekkee xamee woo ko noonu, comprendre woo ko noonu nag, Yàlla jox la 100 wala mu jox la 200 ne la séddaleel, nga téye ko yow nangu woo koo séddale, 200 yooyu ca ngay yem, bu subaa du la ko joxaat, waaye da koy joxiwaat keneen ku nangoo séddale, kooku la ko suñu borom di jox. Moo tax bëggee moom toujours day xañ doomu aadama bi. Yow daal li nga yor fexeel nga partagé wu ci, bokk ko ak ñi nga ko war a bokkal. Su ko defee Yàlla subhaanahu wa taala da koy remplacer na gën nam la ko joxe woon. Bu la joxoon benn nga joxe ko tey, boo ëllëgee bu dellusiwaat ñaar lay doon.
Waaw, am na solo. Kon nañu bàyyi xel loolu, ndax bëgge moom yaakaar naa du jikkoy jullit, waaye tamit du jikkoy nit ku baax. Kon Ndeye Ngom, xam naa bu fekkee da nga ciy commenter rek, sinon ñu daal di yëkkati jotaay bi.
Waaw, xam naa ne mën nañoo yëkkati jotaay bi, ndax instant bi lu duuf ci nag bi moom xajul ci cin li, te El Bachir moom mi ngi taxaw di ñu xaar.
Ayca, kon bu ko defee rek ñu daal di jaajëfal ñëpp ñu doon déglu. Oustaz, nga daal di tàggu rek.
Waaw kay, xam naa soxna si ñu ngi lay ñaanal, di ñaanal soxna Ndeye Ngom, waaye di tàggu auditeur ak auditrices yi, di leen wax rek jox dig daje beneen yoon incha allahu. Yàlla defal ñu kendaluk jàmm, bu kenn toxal sa onde nag, ndax Baol Média day continuer, ñun ñooy dem rek randal jëmm yi ba ci kanam tuuti. Waaye Baol Média moom day programme bi day continuer. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ayca Ndeye Ngom.
Waaw, dañuy daal di jaajëfal rek gars yi ñi nga xam ne ñoo ngi ñu doon déglu, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di tuub rek lépp lu ñu fi wax rek nañu xam ne bu dëngee ci ñun la, bu jubee ne suñ borom la. Aca baalaat nañ ñëpp àq rek.
Ayca, ñu jaajëfal ñëpp ñi nga xam ne rek ñi ngi ñu doon déglu wala ñu doon suivre ci YouTube beeg Facebook bi, ñaanal leen yendum jàmm. Seen émission Baol Matinal jox leen rendez-vous suba incha allah ci beneen numéro Baol Matinal. Bu ñu jógee rek El Bachir dana fi teew ak yéen ci yoor yooru Baol. Kon bu leen tuxal seen onde, jàpp leen ko rek 88.5. Jaa ngeen jëf yéen ñëpp.